Dootul neex ci yéen. Ok, nañ leen yeggali. Au sein du coordination de Pastef France, te yéen ñi ma tudd seen tur yëpp, kenn ki yéen mënalu ma pigini ci biir parti bi, kenn ëppale ma ci parti bi. Da ngeen di cotiser ci parti bi, may cotiser ci parti bi, ngeen jënd ci carte de membre, ma jënd ci carte de membre. Kenn ki yéen ëppale wu ma ci parti bi. Tey buñ doon tegaat instance yi, boo leen taxawee ne di wut poste, ba ma neexee ma taxaw ne man tamit damaa bëgg a nekk dara ci biir instance bi, buñ ma votelee, bu ma ci ëppee doole dama koy jël. Ëppale wu ma ci parti bi de, kenn mënu ma cee génne. Loo leen di def dama koy xam. Maa nga ca biir, maa ngi ci ne sëmbax sëmbax rëmbax laa, maa ngi ciy feey, maa ngi ci lu puccux, maa ngi ciy lap, maa ngi ciy naaw ci biir parti bi. Kenn kenn moolu ma ci pigiri na wax ji leer. Kaa leen ñu yeggali. Cette personne préfère voir la mort de la coordination. Ñooñu dañuy rey coordination Pastef France que de permettre de démissionner Pastef France. Mais kii kan la? Allo, waaw, damaa nekk ci live de, man maa lay coupé nii. Ok, nit bu lay woo, boo ko coupé kay mu war ko bàyyi, waaye muy insister, coupé, insister, coupé, insister. Ah, cey Sénégalais. Aliou Sall dem ba Sénégal, Aliou Sall dem ba Sénégal, coordination Pastef def 5 ans, parti bi war a jeex, contrat bi jeex, mandat bi jeex. Aliou Sall bind benn note yónnee ko Sénégal pour ñu tànn Nabou Bey def ko coordinateur Pastef France. Aliou Sall moom ci boppam moo toll ba Sénégal di tànnal waa Pastef France kan moo leen war a nekk seen coordination. Tey bii yabaate gars yi toog. Léegi nag dafa am ay toog ci biir groupe Pastef France yi. Chaque jour bu ma dugalee vidéo mala, chaque jour bu ma waxee ci moom, dinaa jot plus de 10 ba 20 appel, ay nit ñu may woo naa ma: "Non booy, bàyyil yooyu waaye Aliou Sall nii, Aliou Sall naa." Sa toob yooyu nag, ku ma ci wooti dinaa saaga ndeem. Man nekk ñàkkuma fayda ba def samay vidéo pare, ku nekk di ma woo naa ma dindi lii, defal lee, defal lee. Lépp lu may wax maa ngi jël sama responsabilité. Vidéo bu ma defati ci moom, bu ma ko dugalee, ku ma ne ko dindi, dindi ko, dinaa la saaga. Ma teel ko wax fii, bu ma kenn woo, ku ma ki dageel ci manifestation, bul ne ma la moo tax nga wax ci Aliou Sall lii, bul ne ma mere naa la, bul ne ma lenn. Magum jëmm laa. Aliou Sall bu ma magee la ma magee bëriwul. Kilifa la may kilifa. Mën naa am liggéeyul ba may liggéey, ma ngay jàng. Aliou Sall 2005 leer na ma ne xëyut, ma nga woon di jàng. 20 ans arrière Aliou Sall xëyut, te ay man 20 ans arrière maa ngi liggéey di fay ak weer bu dee. Gënuma nekk responsable. Bu ma kenn woowati, man gëmuma loolu. Boo duggee ci groupe Pastef yi nga wax am ay toobam yu génn, nañu wax fan la féete, nañu wax coalition Diomaye la bokk mbala Pastef la bokk, nañu génn def communiqué, dugal ko ci biir réseaux sociaux yi, ñëpp digg lire communiqué yi, ñu xam ne fii lañ bokk. À bon entendeur salaam. Fii laay yemale live bi, maa ngi ubbi micro yi. Jaa ngeen jëf. Thème bi nag, débat bi Pastef diaspora la. Ku dugg te waxoo ci Pastef diaspora, dama lay wàcc. Ku yéeg fii te waxoo ci Pastef diaspora, dama lay wàcc. Pastef France, loolay thème bi. Ok, bugguma kenn di ma dissuader ci beneen affaire.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, boo Idi, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax.
Ça va bien, Modou la depuis Luxembourg.
Waaw, maa ngi lay siyaar baax, Modou.
Merci waay booy ci initiative bi. Sànq maa ngi lay wax effectivement dugalal lien bi boo décidé def live bi. Parce que gis nga, dëgg dafa neexul. Et tu ne dis que la vérité. Mais par rapport à Aliou Sall moom, dama defe ne nit ñi dañ dul observer rek.
Mais bu ñuy observer, mën a seetlu, dinañ mën a xam fan la ñuy situer Aliou Sall. Te li ci kanam rawuli bët. Donc foofu bu leen ci sax sonn déjà, c'est-à-dire Diomaye moom waxumay waxam, donc nañ ko teg de côté. Ñu fàtte ko te diaspora bi xool nu ñu def jéem a avancer. Ousmane Sonko amul politicien sénégalais bu ko toll ci we. C'est le plus grand politicien du Sénégal des temps. Il a toujours une longueur d'avance sur tout le monde et il prévoit tout. Sànq gis naa ku dugal benn vidéo. Effectivement, même bu demee woon noonu sax, fi mu ne nii moo ñu gënal, maanaam layam layam ji ak nekk di trouver ay excuses ak yooyu la ñu soxlawul. Nit ñi nañ wax fi ñu féete, ñu avancé. Tey bu Diomaye bu ko neexee sax na dàq Ousmane Sonko, mu dem Assemblée nationale, il avait tout prévu, ñu xool foofu ñu jàkkaarloo. Ousmane Sonko du moroomu ku sut Diomaye sax, par respect, bien que nañu xam ne Diomaye mérité tul suñu confiance. Diomaye dañ ko fi teg par le biais de Ousmane Sonko, peuple sénégalais ñoo ko fi teg par le biais de Ousmane Sonko, ci kàddu Ousmane Sonko, pour que mu exécuter ñu ab projet. Projet boobu, il n'est pas à la hauteur de l'exécuter. Dugg na ci, dugal na ci boppam ay kàmb yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, amul maturité bi. Nañ ko bàyyi, fàtte ko, du mos a dëpp. Qu'on ne perd pas de temps. Patriotes yi nañu jël seen décision, ñu xam ne liggéey moo ci des, ñu teg ay actes précis, bien précis, bien réfléchi.
Léegi ñi nekk diaspora te ñu occupé ay poste diaspora ba tey, te nekk Sénégal, nekk ci pouvoir bi, di liggéey ak Diomaye, jege ko lool. Léegi ñooñu, lan nga leen di wax?
Ñu delloo
Waaw.
Ñooñu dañ ñu war a delloo suñuy portefeuille ak bu mu mun a doon ministériel ak lu mu mun a doon. Déjà rek li tax ñu am nañ ay comportement yoo xam ne tax nañ Sénégalais yi topp leen ba ñu ñoom ñu bénéficier wu encore ci barke Ousmane Sonko. Tu vois, Abdoulaye.
Aca yeggalil, tëj naa micro bi, yeggalil, tëj naa micro bi, yeggalil. Allo, tëj naa micro bi, yeggalil.
Voilà, donc maa ngi doon wax que ne comme li nga wax noonu, effectivement ñi nga xam ne ci barke Ousmane Sonko ak ci liggéeyu Pastef France, Pastef Europe, Pastef diaspora la ñu dem ba am seeni poste, dem fële soppeeku, xam nañ ñu delloo suñuy portefeuille ministériel. Effectivement, comme ni ñu war a réclamer ñooñu ñu démissionné, noonu la ñuy réclamer seen papa Diomaye mu démissionné. Il n'est pas à la hauteur. Suñ la joxee nag un projet, tu peux pas conduire ça, il faut avoir l'immunité nga toog. Te directeur de campagne am bi wax na ko, wax na ndëgg problème yépp léegi fi gars yi jaar ba chapeauté ko ba def ko ay kii. Loolu c'est juste ce qui est superficiel et ce qui est visible mooy côté xaalis bi. Mais moom ci boppam nee na, te ñoom waa njaga ñaaw lañ, nee na ñoom mënuñoo supporter trahison boobu, bugguñu ko. Ngelawaay bu Diomaye mënatul dem, na jox jàmbaar ji mu diriger. Te foofu lañ toll. Ñun patriotes yi nag, bu ñu perte suñu temps di am yaakaar wala dara, nit ki bu la xasee ba war won na la ab jaam la. Mais bu ñëw boo toogee di ko xaar naan dina soppeeku, nañ wut jàmm, Yàlla na jàmm ñëw yooyu, bu ñëwee lan la lay indi? Rien du tout. Dañuy gën a gas góom bi, day gën a xóot rek. Bu amee une graine pourrie dans le sac, dañ ko war a génne sànni fële. Muy Diomaye ak képp ko ku ñeme nag fi mu nekk nii rangé wu ne moom foofu la bokk, wala képp koo xam ne ñime woo wax, muy Aliou Sall ak keneen ak keneen, comme ni nga ko wax, il faut prendre ses responsabilités. Fii kenn joxu fi nen kenn ginaaru kenn nenu fi kenn.
Non, loolu moom day am par force laa wax.
Te Pastef ay kilifa fi nekk.
Danañu wax danañu wax danañu wax ban position lañ nekk. Ñun waa Pastef, ñu xool ni ñuy doxalee suñu parti, instance bopp, mais mënuñoo nekk foofu ne tëj tëj ñu toog.
Voilà.
Bëgg a toog Sénégal tëj ñu toog mënul nekk. Nañu génn def communiqué, xamal ñu ne ñu Pastef lañ bokk mbala coalition Diomaye lañ bokk. Bu dee Pastef lañ bokk, coalition Diomaye lañ bokk, ñu defaraat deux instance bu bees. Bu dee Pastef lañ bokk, ñu xam ne fa lañ bokk. Loolu moom day am par force.
Idi, gis nga te du gis nga ni mu demee Pastef France, gisoon nga ni mu demee. Ñi mérité woon poste yi doon rey seen bopp, nga xam ne dañ leen doon utiliser sax ñuy massifier guddeeg bëccëg. Bugguma ci sori ci lenn, Mariama Dieng rek exemple la fi, mais gis nga ni ñu ko def. Donc bu ñu discuter ci loolu, nañu dem, nañu dem. Maa ngi bàyyi nga jox kàddu gi gars yi.
Ablaye, ñëwal.
Monopoliser parole.
Aja Ablaye, ñëwal.
Mais merci encore pour cette initiative.
Jaajëf Ablaye, ñëwal. Ablaye 73, ñëwal. Daa nekk communication. Junior, Junior, ñëwal. Junior, Junior nekku fi. Aja naa am keneen ku ñëw.
Mën naa ñëw.
Waa ke ñëwal, waaw, ñu lay déglu.
Voilà Idi, maa lay nuyu mon frère, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Waaw, mën nga bañ a xàmmee nii sama voix, mais mës nañ tase au moins ay deux trois fois ay manifestation ak Château Rouge aussi di taxaw di waxtaan quoi. Maa ngi lay ziar bu baax. Gis nga Idi, da nga wax lu am solo, lu am importance. Yow Idi, xoolal Europe gi, daanaka Pastef yëpp génne nañ communiqué feddali seen kóllëre ginnaaw président Ousmane Sonko. Yow, ça te fait pas bizarre que depuis démb ba léegi Pastef France génnewul communiqué? Yaa ngi dégg? Parce que Idi, ñun ñëpp xam ne fii lañ nekk, xam nañ li fi xew. Alioune Sall depuis 2022 ci Diomaye lay liggéeyal, mook Fifi Diakhaté moom nga wax ak ñoom Roger, ñun ñëpp xam nañ li xew. Léegi nag Idi, xam nga lan mooy la question bi? Xam naan président Ousmane Sonko moom li nekk ci boppam instant bi bëri na, mi ngi nekk di toppatoo liggéey gouvernement bi en tant que premier ministre. Waaye gis nga li yëpp bu dalee, dafa war a jël ay responsabilités. Gis nga ñii déjà, c'est pas normal sax nga nekk ministre, nekk Sénégal léegi di fa vivre ba pare di continuer naan da ngay occuper di gérer fii poste Pastef bi fii, alors que y a des gens qui sont compétents qui nekk fii war lañ leen mën a remplacer. Nañ waxante dëgg, ñoom leur position est claire. Alioune Sall mii tey jii, Diomaye mii yàgg na ko liggéeyal. Nañ waxante dëgg, depuis 2022 lii mi ngi koy liggéeyal, ñun ñëpp ñu koy gis. Xëy na kay tey affaire yi dafa gën a leer. Yaa ngi dégg, fi mu toll boo gisee ñemewul génnee communiqué parce que bëggul wane féetal boppam, dafay bëgg a joxe fii bopp, bëgg a joxe fii bopp. Léegi nag Idi, ñun waa Pastef France ñoo war a jël suñuy responsabilité. Non seulement dañ ko war a exiger, parce que Diomaye bañ koy fal, projet Pastef moo tax ñu fal ko. Léegi te moom wane na boppam, nee na moom bokkatul ci projet bi. Yaa ngi dégg? Gis nga Idi, man sa xoolal, xaw ma, je sais pas, lépp kenn mënu ko wax, mais gis nga Idi, dañoo war a organiser fii ay manifestation. Yaa ngi dégg? Def ko fépp partout, parce que Diomaye waruñu ko bàyyi muy dérouler, parce que moom ci boppam la nekk. Ah, nañ waxante dëgg, yow en tant que simple militant nga naan yow da ngay former coalition, alors que loolu du sa prérogative. Yaa ngi dérouler ne mëq mëqaaral di suuf. Aminata Touré ak ñeneen xaw ma consort, ñoom di continuer dur. Est-ce que ñun dañoo war a ñàkk fayda di ko bàyyi moom comme ça muy dérouler? On doit prendre notre responsabilité. Loolu mooy wax ji. Yaa ngi dégg? Te man je pense que parti Pastef mooy bureau national bi dañoo dese jël seen responsabilité, parce que Diomaye li si li mu nekk mi ngi si ne. Mais est-ce que ñoom dañuy toog ni di xaar chaque jour Diomaye di dérouler ay pion, alors que dafa am tax ñu fal ko? Ku dugg na tëj micro, ma daaneel jox ñeneen ñi mu gaaw. Yaa ngi dégg? Man dama bureau politique bi dañ ko war a dàq laa la wax. Man ci loolu laa nekk. Te man dama ne Diomaye dañoo war a passer à l'offensive. Kii Idi, parce que yow mënuñu la fal ak condition yi ñu la falee, yow sa dërëm demu si sa campagne ak lépp, sénégalais yi ñoo ko ti nga ñëw ba egg nga naan da ngay jël sa. Est-ce que ñu dañoo war a toog nii xoolaat di xoole nii ba projet bi dal ci ay yeneen loxo? Waruñu ko def. Man dama gis ne dañoo war a passer à l'offensive, dañoo war a def génn def ay marche nationale au Sénégal wala fii à partout à l'Europe. Waruñu ko toog nii rek xaar ba affaire yi dal suñu kaw. Man foofu laa féete. Ah, waruñu ko bàyyi muy nekk noonu. Te que le Pastef France bi nañ jël seen responsable. Alioune Sall, il doit dégager. Loolu mooy wax ji, parce que il travaille pour Diomaye Faye ay ñoom Fifi Diakhaté. Loolu yëpp ñun fii la ñu fekk depuis 2022. Xëy na tey affaire bi dafa gën a leer, na parti bi jël ay responsabilité am. Ok, merci beaucoup Idi.
Merci. Parti bi moom ñun la rek, ñun ñii, yow la, man la, kenn ak kenn la. Kaa leen ñu préparé wu jël suñu responsabilité ñun. Exiger leen ko ñu démissionné mbala ñu def communiqué, ñu xam fan lañ bokk, parce que ñaar dafa am coalition, dafa am lu Diomaye mësta nangu, nangu na ko. Barki démb bi muy dem fee dëkk bi mu dem nii, ay nit ñoo génn teeru ko, solal ko ay t-shirt ñu def photom di ko teeru, muy dox di nuyoo. Lu mësta def nit ki, loo mësta def boo ko defee rek war nañoo xool li xew. Diomaye ñëw na fii France, nanguwul apparaître ak benn patriote, nanguwul photo ak benn patriote. Aïda Amar ñaan na ko photo mu bañ, ma ñaan ko photo mu bañ, kenn ak kenn ñaan ko photo mu bañ. Kon léegi nag dañuy jël suñu responsable ñunu bopp. Aliou Sall ëpp fi kenn xam-xam, dàqu fee jàng kenn.
Ab li ngeen di wax naan ingénieur la, c'est pas vrai, du ingénieur. CVM fi mu jaar yëpp naa ko fi teg, naa ko fi teg CVM, man maa ko fi teg, man Idy Missionnaire. Du ingénieur en informatique, c'est faux. Li nekk ci LinkedIn bi du dëgg. Def naa samay investigation, dem naa fi mu doon liggéey ba Banque France, jaar naa fi mu mës a liggéey lépp, jël naa filiation yi mu fa liggéey yëpp, te dinaa ko teg ci réseaux sociaux yi, ñëpp dégg ko. Du ingénieur, c'est un falsificateur de CV. Kaa leen ñu xeex nag, xeex moom bu gisee dañ koy xeex mu jeex tàkk. Ku bëgg nag porter plainte, maa ngi nii. Ku jàpp ne diffamation la, porter plainte, je suis prêt pour tout. Ok, naa am keneen ku ñëw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa leen, maa ngi leen di ziar lu bëree bëri. Nijaay ju dugg rëy ndey ak baay, wante fulla ak fayda boroom fulla gi.
Ok, Adama dafa yow la ñuy déglu de. Aja, naa am keneen ku ñëw.
Idi, joxal keneen ma génn tunnel bi sama, comme ça sama réseau bi leer. Joxal keneen ma génn tunnel bi.
Aja, Serif, Serif ñëwal. Serif, Serif Tall, Serif Tall, yow la ñuy déglu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naa def, Idi?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi def liggéey bu rafet, yàgg naa la suivre aussi. Man maa ngi tudd Chérif Tall depuis Espagne, maa ngi bokk ci coordination Espagne. En même temps maa ngi coordinateur au niveau de Almeria. Almeria, ku ko dégg, dëkk bu rëy la, Andalusia la bokk. Donc ñun daanaka woon boo naan boo wax Espagne, daanaka ñoo fi ëpp électorat. Almeria, on tourne autour de 10 bureaux de vote, donc amul benn dëkk bu ko am fi, du Barcelone, du Madrid. Donc comme yéen a nekk France, man li ma leen di ñaan mooy man même nous, c'était un peu compliqué. Daanaka 3 jours ñu ngi ci une réunion intense di forcer pour gars yi jënd seen. Ñun dafa am benn stratégie bu ñu defoon, mooy cellule bu ne, bu dee coordination bu mag bi mu ngi xaw tergiversé, maanaam section bu mag bi mu ngi tergiversé, mooy yeneen section yi ndaw wala cellules yi, ñooñu mun nañu def seen communiqué, jarul ngeen xaar section bu mag bi, parce que li si nekk dafa bari ay les non-dits quoi, dafa bari. Donc waa France war ngeen jël seen responsabilité, parce que daanaka Europe, France c'est le noyau de l'Europe, de la diaspora du moins, j'allais dire. Donc vous avez beaucoup de travail à faire. Yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet bu baax, macha Allah. Mais cellules yu ndaw yi, boo leen gisee affaire bi nu muy demee nii, ngeen xam, ngeen comprendre, jël leen seen responsabilité. Cellules yu ndaw yi, bu dee mën ngeen def seen communiqué, ngeen def seen communiqué, parce que bu dee section bu mag France nangul def communiqué, te France mooy noyau euro diaspora bi, daanaka il faut nekk sénégalais daanaka amul fenn. Donc ba léegi ñoom kenn gisul seen kii, même ñun suñu panel dugal nañ ko foofu. Waa ana waa France, ana seen communiqué, ana seen communiqué? Parce que communiqué bu wodd rek dañ koy jàllale si beneen groupe bi. Donc man loolu laa bëggoon doole comme affaire leer na ba pare. Ku bëgg a dem ak Diomaye, nga dem ak Diomaye. Ku bëgg a dekk des ak président Ousmane Sonko, nga des ak président Ousmane Sonko, parce que ñoom taxaw ñu ngi liggéey. Loolu laa bëggoon sant di la remercier aussi, di motiver waa France ngeen def seen jël seen responsabilité. Vraiment, on vous attend avec patience.
Yéen tamit def leen noonu de, bu leen ci dellu ginnaaw de. Gars yi nañu communiquer, ñu xam fan la ñu féetee, mu jeex tàkk, parce que dafa am coalition Diomaye dafa taxaw te taxaw na, te buñ fi nekkee nag, gis nga jaan buy dem da ngay dóor, boo bàyyee ba mu dem nga topp ci wëtit bay dóor, fekk jaan de romb na la, wëtit nga fay fekk. Lii métti du dal ci kawam. Dóor leen, dóor leen ci góom bi, duy leen ci kaani, def leen ci poobar ba mu saf sàpp, góom bi wër, mu jeex tàkk. Coalition Diomaye am na ñu ci bokk, nañ leen xam te ñu jiite woon coordination yi, ñu xam ne lii mooy dëgg. Ñii ils ont pris leur responsabilité que ñi ngi toog Pastef ba tey bala ci coalition bi lañ bokk. Loolu moom pare leen ci yéen nag, ñëpp pare. Ñun waa diaspora, ñun ñooy Sénégal, ñun ñoo investir, ñun ñoo def lépp pour Diomaye toog fii tey, tey toog fi. Kon du fi toog ay nit taxaw fii, kenn xamul fan lañ féete, groupe bi nekk ay groupe bu toog, loolu du fi amee. Bu leen ko nangu, man duma ko nangu. À bon entendeur, salaam.
Man loolu laa bëggoon dolli si kii waxtaan bi, da nga di leen remercier vraiment. Je vous suis, maa ngi wax ci di leen suivre.
Waaw Idi.
Acca, kii ñëwal.
Idi, maa ngi lay ziar Idi, di rafetlu sa liggéey ak sa taxawaay. Waaw, li nga wax noonu la, mooy instant bii nii Affaire yi dafa war a leer, parce que comme ñoom dañoo am seen ambition, te ñoom seen ambition nag dañ ko war a wax mu leer. Mais le problème mooy affaire tóob la ñuy def, dañuy bugg nekk si biir affaire bi di sàngoo ay deru bëy, te dafa am stratégie yu xamante ne moom la ñuy jéem a essayer. Il faut que patriote naan leen ci loolu. Mooy fu mu toll nii dañ bëgg nekk ci biir affaire bi, duñu du leer, du lëndëm. Ñu bëgg léegi patriote yi passer à l'offensive, dàq leen. Bu ko defee nag ñu am alibi ne waaw, ñoom ñoo ñu dàq seen parti. Comme ñoom dañuy teg xel. Affaire bi tamit affaire stratégie la, dañuy jéem a teg xel stratégie. Il faut que ñu comprendre na aussi stratégie la. Cellules yi comme noonu la, cellules yi ñoom nañu imposer ñëpp ñu wane seen bopp fan lañ bokk. Mais comme quant à ñoom, pour Pastef war a def à l'offensive dal seen kaw, loolu lañ bëgg. Moo tax ñi nekk ci biir parti bi di def ay affaire pour que Pastef dal seen kaw. Bu ko defee nag ñu am alibi, am échappatoire bu ñu teg ci kaw loxo nit ñi. Moo tax loolu dañuy teg xel, nañ leen ci seetaan. Ñun tamit buñ tegee stratégie, teg stratégie. Bés buñ taxawee nag pour jàkkaarloog ñun, bu boobaa nag mu leer nañ. Mais fu mu toll ni ñoom lu ñu bëgg mooy teg ay xel, teg ay pion nànk-nànk, di nekk ci parti bi di saboter, def yi kenn xamul. Bu ko defee gars yi sempi leen, dàq leen, ñu am nag victimisation bu ñu mën a teg nag ne waaw, ñoom ñoo ñu dàq, patati patata. Loolu buñ ko nangu, parce que ñoom fu mu toll nii loolu lañ bëgg, ndax bu boobaa da nga leen di may lu ñu wax. Te comme ay traître moom da nga leen di bàyyi ba mu fees, ba mu feeñ nañ, comme nu mu commencé feeñ nii. Xam nga fu mu toll nii seen deal yëpp mi ngi feeñ lépp. Tant que buñ teg rek nit ñi xam nañ fu ñu jëm, te coow li bariwul. Te noonu lay gën a continuer, nu ñuy gën a avancer rek ñoom ñooy dem ba ñoom ñooy mujjee tëj seen bopp ci benn ruq. Waaw, leneen li nag mooy fenkat yi nekk Sénégal, ay Yérim Seck ak ay Madiambal Diagne ñi wër ci télé yeeg yooyu di fen di duul. Ñun ba ñuy dajale suñu ay caution fii, ñoom ñi ngi doon saboté. Xam nga lu ma gën a metti ci Sénégal, da ngay gis nit ko xamante ne day sonn ci benn affaire, di ci def xaalisam, di ci def temps am, di ci def léppam. Kenn taxaw naan ko lii du baax, lii amul njëriñ, lii du baax, ba loolu sotti nag kooku ñëw ne ko taxawal fële, man maa lay wax affaire bi nu mu demee woon. Loolu moo commencé am nii. Ñun ba ñuy dajale suñu ay caution, di def, di organiser, ñii di organiser ay soirée, ñii di organiser ay ndaje, ñii di jaayante, ñii di indi seen xaalis, ñii di def lu nekk pour que suñu stratégie taxaw. Ñoom ñu ngi ñu doon saboté, naan ñu seen, naan ñu xamaleen li ngeen di def, seen stratégie bi du baax, ki du ngeen bokk, du ngeen nii, du ngeen naa. Tey ñoom ñooy ñëw taxaw naan ñu waaw, man mun naa wax kan moo joxe caution Pastef. Yaa mën a fen, Cheikh Yérim Seck, yow da nga xam lu xew. Man xamul tax Sénégal bëri ay fenkat. Ma dégg ay paa yi ñàkk fayda, ay paa gëmal dóor aussi taxaw naan ay waaw, man tiit naa parce que président, premier ministre suñu ay teg su permettre na loolu. Ñoom dañoo xamul lan mooy fonctionnement de l'état normal. Loolu moo tax fi mu toll nii ñoom paa yi ku ci wax rek nga xamante ne nekk dañuy seen nappante rek, dara xamuñu ko woon. Sénégal texte yi permettre na président, premier ministre yëpp génnandoo, jël ay ministre de souveraineté, dénk leen seen ay prérogatives. Du nekk nag prérogative bi signé décret, du nekk prérogative bu promulgué, mais mun nañu tukki absenté pour un peu de temps. Loolu man xaw ma paa yi bu ñu nekkee woon ci nguur gi, maaxalaa nappaa ji rek ak nguur lañ fi nekkee woon. Moo tax ku ci wax rek nga xam ne kii xamul sax lan mooy fonctionnement de l'état. Da nga leen di yërëm sax parfois, ay paa yu xamante ne dem ba nekk jege bàmmeel, ëllëg ñu ragal Yàlla. Ay Sénégal jàmm moo fa am, état baa ngi dox, même bu fekkee ne am na crise politique, politique laa wax de, ak crise économique bu fa xam ne Macky Sall moo ko fa bàyyi woon. Sénégal réew maa ngi dox, ay xale yu tuuti ñu ngi ñëw di redresser affaire bi, fekk problème bi, affronter taureau bi par les cornes, fekk problème bi, indi ay plan de redressement yu xamante ne ñëpp xam nañ ne ñii amuñu, utuñu échappatoire ci ay problème bi, dañoo dem affronter problème bi, di indi ay solutions yu fiable, yu valable, ba organisation internationale léegi ñëpp di ko apprécier. Ay mag yi ñàkk fayda ñu xam ne seen ay quelque peu d'intérêt moo tax ñuy wax, moo tax fu ñuy waxee di jéem a tiital nit ñi. Sénégal am nekkuñu ci guerre. Sénégal daan na fi gën a metti, Macky Sall jël avion am ne tir daw bàyyi ñu fi. Boobu manifestation yeeg nit ñi di reyante ak lacrymogène yeeg yëpp, mu ne tir daw bàyyi ñu fi, waa membre gouvernement bi yëpp daw bàyyi ñu fi, te kenn mosu leen dégg ñu wax. Tey nag Sénégal a ngi dox, généraux yaa ngi seen place, état major yi ñëpp ñu ngi fu ñu ngi seen place, ministère yaa ngi dox, lépp a ngi dox, nit ñaa ngi ci jàmm, kenn xeexul, kenn xuloowul, lu dul benn crise politique boo xam ne c'est interne, ku ci sa yoon nekkul, sa yoon nekku ci. Mais ñoom ñu bugg ko ñëw def benn crise boo xamante ne c'est extraordinaire. Crise politique yàgg na am ci réew mi. Macky Sall ak Amadou Ba am na fi, Macky Sall Alioune Badara Cissé am na fi, keneen ak keneen, Ablaye Wade, Idrissa Seck, ba Khalifa Sall ak Barthélémy Dias barke Dembo nekk. Ñoom tàmm nañ ba saa bu Pastef yëkkatee benn affaire rek, ku ci nekk ubbi sa làmmiñ da wax. Lii du seen affaire, affaire interne la boo xamante ne ñun waa Pastef su suñu biir la, te fii ak muy leer ñun ñooy xool nan lañ koy doxalee, du ñoom ñoo ñu koy wax. Loolu laa bëggoon leeral.
Ak naam keneen ku jël.
Allo Idi.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, dans 15 minutes naa dugg, fi ma nekk mënu ma wax, dans 15 minutes.
Waaw, baax na. Ok, naam keneen ku ñëw. Ok, naam keneen ku ñëw.
Salaamaaleykum Idi.
Waaw, salaamaaleykum.
Eh, maa la fi jiitu. Maa la fi jiitu.
Waaw, léegi demal. La non laa lion la.
Waaw. Idi, maa ngi lay nuyu. Di la ziar bu baax a baax a baax. Di kontaan loolu ci yow, si sa pertinence, parce que vraiment gay na nga. Yéen la Ousmane Sonko soxla ci wetam. Parce que fi ñu toll ni, temps bi dafa nekk actuellement temps bu doy waar. Fi ñu toll ni, ñoom ñi nga xamante ne ña nga fële ca Jomaay président, di woo nit ñi ay téléphone, di wax ak nit ñi ay téléphone, pour lan? Pour attirer leen, pour woo leen ci Jomaay président. Looloo war a dakk, parce que yaakaar naa ne yow, bu fekkee ne wóolu nga sa bopp, doo jël sa téléphone di woo kenn, di woo kenn. Nit ñi ñooy ñëw bàbbeeku ci yow. Dama ni Ousmane Sonko ne peut pas être au four et au moulin. Ousmane Sonko mënul nekk ci gannaaw, nekk ci kanam. Nit ñi ñoo war a taxaw fi ñu toll nii, foqati yëf yi fi ñu toll nii, dem ak moom fi ñu toll nii, taxaw lijjanti yi fii ba mu ne karañ ne kat ci taxaw, parce que yaakaar naa ne vous êtes à la hauteur. Nit ñaa ngi, nit ñi mën nañu def lu ne fi ñu toll nii. Ku nekk fi ñu toll nii mën nga liggéey, def raay mu jub. Ñi nga xamante ne bokkuñu ci, ñu génn ci, te dañ leen war a génne, ah, dañ leen war a génn si biti. Ñi nga xamante ne bokkuñu ci, bëgg ngarale tànk fii tànk fële, nañu dem toppi Jomaay te topp Jomaay. Ñu sunu yoon nekkul ci loolu. Loolu intéressé wuñu, intéressé wuñu. Da ngay nekk fii wala nga nekk fële, mais doo téye lii pour lan? Di jéem a jël ay nit pour yóbbaale wala dara ak dara. Dema sa yoon, dema sa yoon. Dama ni fi ñu toll nii, il est temps que ku nekk wane sa bopp, ku nekk wane koo àndal, ku nekk wane ni Sonko la àndal wala ànduma ak Sonko, point point. Yëfi dafa war a leer, ah.
Loolu de moo gën a yomb.
Bay bayal, gis nga Idi, bay bayal gi nañu war a bàyyi ak naafiq gi ak saytaane gi nañu war a bàyyi. Waaw, kii Jomaay dina dellu si. Jomaay dellu siwul fenn. Jomaay dem na ba pare. Bu Jomaay demee nag, fi ñu toll nii, ña ko topp nañ ko topp, ñoo xam ña ko topp lañ ko topp. Ñay topp Ousmane Sonko ñëw topp Ousmane Sonko. Ñun Sonko la ñuy topp. Soo topp ñu kenn, faale wuñu kenn, gëmuñu kenn. Dama ni te Ousmane Sonko bu paree ba pare, bu sàllan ñu ko, bu sàllan ñu ko, daañu xam ne sàllan ñu ko la. Dama ne yamuñu ko fii, du seen morom, du seen màppado. Jomaay fi ñu toll nii, Angola gee mu dem ak t-shirt am yooyu mu fa joxe, nga xamante ni nit ñi dañuy sol t-shirt yi ba pare jël t-shirt yi sànni ko ci mbalit mi. Xaalis ba mu fa joxe yëpp dañ koy jël lekk ko, naan ko. Ku mu jox xaalis naka lekk naan ko, parce que xaalis Sénégal du xaalisam, du alalam. Moom dañ ko cotiser caution, jox ko ko, teg ko fi mu teg. Caution bi daf ko war a delloo nit ñi. Dama ne gis nga, gor da ngay gore ba dee. Gor doo ñëw ay nit cotiser la, cotiser def lépp li ñu war def ko lépp ci yow, ñu porté ko ci kenn ka nga xamante ne ñëpp moom lañ ne waaw, mu joxañ la, ñu fob la, yóbbu la comme bébé, teg la ci palais bi ba pare nga wëlbatiku bëgg daw ak suffrage universel u 55% des Sénégalais. C'est trop, c'est honte, quelle honte! Sénégal mérité wul lii. Diomaye Faye tooñ nga
Olof Olof nee na boot borom bëñ.
Jota di.
Boot borom bëñ moo gën a metti ci lu Yàlla Lu ko neex la lay màttee.
Wallaahi, Diomaye Faye tooñ na ko sa kanamu Yàlla. Te lii def ko Ousmane Sonko de, ñun ñi la ko def, ñun ñi la ko def. Barki dem boo Njaay Touba, barki dem ba fa ñoom Cheikh Thioro Mbacké nekkee di kii, gis nga mag ñooñu nga génne sa ngooñ, ñu nekk di jooy mel na kuy jooy ay néew. Barke Rasulullah, tooñ nga nit ñi, te lii du la jig, du la jig, doo ci am ndam. Man boo ci amee ndam rek ma xàccee man.
Dëgg bu wér nga wax laal yoon.
Barke Salaati Faate du ci mës a am ndam. Barke dem boo Njaay dem na Saint-Louis di gesoog di daw ak di diir kii. Yow li Macky Sall doon supporté sax mënoo ko supporté, parce que yaa Macky Sall yamu leen.
Billahi.
Yow yaa Macky Sall yamu leen, bokku leen poids, bokku leen mesure. Yow nga bëgg jël lii tey, bëgg ko sànjaafu tey, bëgg sànjaafuwaat bël bëti ko waat. Man mosuma gis président bi transhumé, mosuma ko gis ci àddina. Transhumé yu président yi, président kay nit ñi dañ daan daw si di la wut si, mais yow yaay daw ànd ak ñoom ñi nga xamante ne yow ñoo la doon saaga barki démb, di la wax lu ne, ah, ni la matoo président, matoo dara, ñaaw nga lii nga président bi ñuy am lii waruñu ko am, Sénégal warut am lii, lu nekk ñu yëkkale ko ba pare nga xëy wëlbati ko ànd ak ñoom di xeexaat ka nga xamante ne tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo la fi teg. Soo ko bëggee dégg, bëggoo ko dégg, Sonko la fi teg par la force. Dama ne man ñiy wax sax ne Yàllaa ko jaare si loxoom, Yàlla jaare ko si loxoom, Sonko la fal, Sonko la fal. Mais dama ni bew baaxul, bew baaxul, fuuy baaxul, leneen baaxul. Te président Diomaye fi ñu toll nii dafa bëgg bew, dafa bëgg fuuy. Li mooy lan?
Lii mooy lan? Yow boo demee Njaga Ñaaw sax, li Cheikh Bara Ndiaye, boo demee Njaga Ñaaw sax, sa waa kër di la sujjootal, mooy lan? Ñi la jur nga yàgg fa lekk ay fonde, yàgg fa lekk cere. Dama ni Abdou Diouf da daan taal otom dem ba ci kër yaayam toog, ñëpp di ko gis, mu toog ak Kumba dem, toog ak Kumba dem, wendoo Kumba dem ba guddi, waxtaan ak yaayam, benn protocole du taxaw. Dama ni yow ban lay fal, faluñu la pour ay protocole, dan la fal pour nga sol sa jiin wàcc bi Sénégal, wàcc ci suuf yi, wàcc ci marché yi, wàcc ci lépp. Diomaye Faye, kenn falu la pour nga ne nongu ndongaaral di jël ay avion di dem di ñëw ànd ak ab sa fay, déedéet. Dan la fay pour nga lijjanti Sénégal.
Waa léegi pour nga xam ba xam moom autorité, xam nga doon def chaque lundi mu ne booy nañ génn set setal. Léegi na woote set setal ba xam ne kenn dina génn.
Na woote set setal.
Na woote.
Dama ne nit ki na natt boppam, natt boppam. Barki démb ba xale yi duggee ca page am, désabonné, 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 dafa rusul, c'est honte.
Non, avant ñoo dugg ci page am, non xaaral, avant ñoo dugg ci page am désabonné, moom dafa duggoon ci page Sonko désabonné. Moom moo désabonné ci page Sonko.
Waaw.
Booy dem désabonné ci page am.
Noonu la demee.
Waaw.
Noonu la demee.
Xale yi wan ne que yow ñoo fi nekkoon di la seetaan, buñ la seetaan doo am ku la seetaan. Peese woo dara, peese woo sa génn waa liba dara. Diomaye lan moo ko jaral yu ñàkk fayda yi ak yu yi nga xamante ne yu terre à terre yi la ci digganteem ak Ousmane Sonko? Yow de, yow li nga fi wax yëpp, bu ma politique jaralee sama diggante ak Sonko ma bàyyi politique. Yow yaa fi def lu fi kenn deful, li fi Ablaye Wade waxoon wax waxee sax, yow yaa multiplier Ablaye Wade li mu fi wax. Yow yaay le premier président bi nga xamante ne yow yaa transhumé Sénégal, dem ànd ak ñi la doon dóor ak ñi la doon xas, wëlbatiku ànd ak ñi la fal di saaga ñi la fal ak di dóor ñi la fal. Ñuy recruter nag ay saaga ak fi ñu toll nii. Aminata Touré fi ñu toll nii xeebul dara, kaña gu jóg dugg, kaña gu jóg dugg. Waaye ñun la fi fekk, ñun moom duñu daw, duñu daay, parce que xam nañ ni moom ñun man lañu ni ñu doon te mën nañu xeex.
Waaw.
Fu tourné rek ñu ngi taxaw. Dama ni Idi, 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 dàq leen, dàq leen ñooñu nekk ci kii ba France yëpp, dàq leen.
Tegal foofu sa loxo, di nga ñëwaat.
La
Idi, vite fait rek, dama am pause vite fait rek, ma am lu ma jàllale quoi, vite fait.
Ak bismillah.
Waaw, bon, di leen ziar yéen ñëpp. Ah bon, di wax ne bon, man wax ji du bari quoi, parce que ñun liggéey lañ ñu xamale, mooy liggéeyal Sénégal quoi, te Yàlla tax. Idi, page Mollah Morgun TV bi am doole, man maa ko géré woon fii Canada, liggéey ci liggéey bu mucc ayib, muy période bi ñuy def parrainage ba élection yi, ñu nekk ci neige bi di xuus, di jël suñ xaalis, suñ énergie, suñ lépp di ko def pour Sénégal. Defuñ ko pour Ousmane Sonko, defuñ ko pour Diomaye, Sénégal lañ ko doon defal. Liggéey ci liggéey bu mucc ayib, ku dem ci page bi mën nga vérifier xool, te suñ xaalis lañ ko doon defee. Loolu noonu nga xam ne dañ ko liggéey te Yàlla tax, defal ko Sénégal, mënut a niil. Diomaye moo ci gën a tuuti, c'est que Macky Sall lañ dëkku ba dàq ko, kon Diomaye tewuñu quoi. Moom nag na def lu ko neex, am na droit, xam nga, boycotté patriote yi, am na droit def lu ko neex quoi. Mais man bi ma bàyyee Diomaye mooy jour bi mu jëlee Samba Ndiaye ne loolu Ousmane Sonko la concerné, man jour boobu laa saagaan ndey Diomaye, xam ne kii bullshit la quoi. Parce que yow Ousmane Sonko lim la defal, jël benn nit bu tekkiwul dara nga dugal ko ci nguur gi, Ousmane Sonko bañ, nga ne moom la concerné, boobu nga xam ne manque de respect am na ba pare quoi. Diomaye na def lu ko neex quoi, mais ñun ñu ngi koy xaar. Yéen nag Pastef France, yéen ay jël seen responsabilité bopp. Canada ñun yàbbuñu, ñun teel nañ wane fi ñu féete. Déjà ñun Ousmane Sonko lañ mës a àndal, nekkuñ fi sax, xamuñ koy Diomaye quoi. Man Diomaye xawuma ko, musuma koo gis, musuma wax ci moom, musuma jël photo am posté ko fenn à part bi mu nekkee président. Point. Vite fait rek, bon, di bàyyi gars yi ñu participer, di wax ne bon, combat bi tey lañ ko gën a gëm, parce que ñun dañuy changer Sénégal. Jaa ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Abdou.
Le grand patriote, maa ngi lay ziar. Di ziar ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf. Ngeen baal ma, dama xaw a soj quoi, mais dinaa jéem a góorgóorlu. Man de li may wax lu gàtt la. Dafa am benn proverbe français bi wax ne si y a un chien, maanaam si chien Aboie sur son propriétaire. Savoir que ce chien forcément. May leen ma expliquer, ngeen baal ma ci kaddu bi quoi, dañuy waxtaan rek. Diomaye, dama jàpp ne, entre guillemets, je dis bien entre guillemets, c'est un chien de Ousmane Sonko. Vous m'excusez du terme, damay wax, c'est-à-dire que proverbe bi nu mu ko indee rek pour ma mën leen ko expliquer, ngeen mën a comprendre. Ñu dem ba ci biir, Diomaye di commencer di affronter Ousmane Sonko parce que jàpp na ne am na keneen koo xamante ne jàpp na ne kooku moo gën Ousmane Sonko ci politique. Looloo waral mu ñemee affronter tey le président Ousmane Sonko, et c'est ça la vérité. Léegi nag, li war a faj li yëpp lenn la: kenn ku nekk préparer sa carte électeur. Ñi nga xamante ne amuñu carte électeur, dans les jours à venir dinañ ubbi inscription sur des listes électorales. Nañ leen ñaax ñu dem binduwu ji. Benn ñaar, ñi nga xamante ne 2027 seen carte électeur day expiré wu, nu mu gën a gaawee bu jotee rek nañu dem binduwu ji. Su ko defee, élection des maires bii di ñëw ni en 2027, ci la lépp war a leer. Maanaam bu ñu joxee la majorité à Ousmane Sonko ci élection locale bi, carte bi leer na nañ. Ñii nga xamante ne c'est les détracteurs, c'est les ennemis de Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dinañ sëgg. Mais su fekkee ne tel n'est pas le cas, Diomaye ak ay nitam ñi gagné élection locale bi, Diomaye toogaayam day gën a jekk, day gën a am courage ne kon donc man maa baax ci Ousmane Sonko. C'est ça la lecture politique. Yéen a ngi may dégg?
Bu baax.
Pour revenir un tout petit peu, parce que waxtaan dafa neex, ñi xamante kii di wax ni kan la ak ki lay déglu ni aussi nga xam kan la, parce que sénégalais yi la ñuy waxal. Te ñun, comme ni ngeen ko waxee rek, muy la Lion ak kii nga xamante ne moom laa ci moom laa topp, lu ñu wax yépp benn la, mooy ñun Sénégal pour mu baax moo waral tey ñu def tout le sacrifice bi Pastef créé ba léegi, on a fait tout le
Aca gars yi, ñu def ko 2 minutes, 2 minutes, waaye dafa bëri ay demande te xam naa ñëpp bëgg nañoo participer.
Ok.
Ok, jaajëf.
Très bien.
Waaw, jaajëf. Naa léegi naa am keneen ku ñëw antaan. Gars yi, mu gaaw waay, 2 minutes, 2 minutes. Ak naa am keneen ku participer, dafa bëri ay demande quoi.
Waa Idi.
Waaw.
Ça va, ziar nañ la de.
Ñu ngi lay ziar.
Na ngeen def waay, ça va?
Alhamdulilah.
Jaajëf waay. Waa Idi, dama bëggoon a participer, participation bu gàtt rek.
Ok, bismillah.
Waaw, 2 minutes, 2 minutes. Waa gis nga, dama bëgg a wax gars yi nañu génne seen xel ci Jomaay. Jomaay dem na ba pare. Man mënumaa dégg ay waxu na del siwaat ak na ñëwaat, yooyu moom mënuma ko dégg. Nañu focaliser wu ci Ousmane Sonko PM, ñu jéem a gaaw jéem a liggéey fii ak 2029, sinon dañuy perdre temps.
Ñële produire, ñi distribuer, ku nekk dina ci gis boppam. Te noonu la ñuy lutter contre l'extrême pauvreté, parce que premier objectif finance ay économie sociale et solidaire mooy ndóol bu garaaw bi, bu tar bi, parce que dafa am pauvreté, am extrême pauvreté, te extrême pauvreté am na fi.
Voilà, am na fi.
Am na fépp ci Sénégal. Noonu la dañu mën a góorgóorloo ba wàññi l'extrême pauvreté. Loolu moo tax tànk yi ñuy dox nii, dama ne du tànku politique politicienne. Politique politicienne bu jotee, ñun ñëpp xam nañ ku nekk fu muy jaare mbiram. Li ñu booleeg askan wi xam nañ ko. Waaye jamono liggéey bu jotee, nañu jublu ci liggéey, parce que ki la dénk tey Bu 5 at yi jeexee, mu càmbar gis ni Sénégal yi léegi dañoo am seen fulla.
Gars yi dañoo amul lekk ku ñu tapatal.
Topp ñu nit parce que moo ma neex. Dañuy topp nit parce que am nañu yaakaar ci moom. Du ma ne man maa tax ñu fal la, Waaye jàpp naa ni am nañu ñoo xam ne bu ñuy sànnil carte dañ naan comme bëgg nañ Sonko, nañ ko sànnil carte.
audience barke Rasul. naa leen tegal audience bi ñëw ndax signalé nañu signal Comme que sama xel am na fu mu demaat rek.
Kon Bu baaxee dinañ ci am responsabilité, bu bonee dinañ ñu ci cof.
Signal bi am na lu muy xeex.
Te suñu mbébét ci réew mi yemul ci mairie.
Xool leen 24 bi, xool leen profil bi ma ci yokk.
Moo tax am nañu Obligation.
Xool leen lu ndaw li ma ci yokk. Benn signe laa ci yokk bu ñu naan network.
Ne fal leen maire, defaat campagne ne fal leen député, am nañu obligation di partager yéen saa su ne Li ñu jàpp ni mooy li gën.
Stratégie la quoi. Loolu pour pour booy xeex la quoi. Ñoom sinon ñoom dominé nañu.
Question dañoo ëpp kenn xam-xam nag, waaye échange d'expérience dafa baax.
Comme ay robot lañu yor. 24 bi lañ signalé.
Looloo waral suñuy tànk yi mel nii.
Ama buñ la signalé yéen signalé, boo ñëwee changé tur.
Wax naa la ko sa bureau.
Dina xaw a deñ.
La ñuy xaar ci liggéey bëri na, waaye man ma gëm ni lu toll ni ville de Guédiawaye
Ama man moom dama sadik ci ñoom du ma
gën saa gàtt budget moroon na egg 15 milliards.
Xoolal pap waa yow.
Te xam naa ni potentiel baa ngi fi.
Ma leen waaye rek ñu signalé.
Man xam naa ni potentiel baa ngi fi. Loolu moom am naa ci xam-xam tuuti. Gëm naa ni ville de Guédiawaye, su ma ñëwee nga naan ma budget bi 1 milliard 400, waaye report yi nañu egg 2 milliards, loolu jaaduwul, monsieur le maire. Naam, Guédiawaye du Dakar, waaye Dakar mënul am 53 milliards de budget, Guédiawaye di am 2 milliards de budget.
Ku ma signalé tamit yaa ngi signalé.
Kon foofu am na liggéey buñ ci war a def.
Pour vous dire rek.
Te dinañ ci joxante loxo, Partager expérience yi, la jëm ci communication ak population yi, la jëm ci stratégie, Li jëm ci collaboration avec administration yi war a liggéey loolu, muy trésor, muy impôt et domaine.
ñuy signalé. Gëj naa wane signalé. Foog ma wan leen.
Am na loo xam ne man gëm naa ne bu ñu ko tegee ci Guédiawaye fii ak ñaari boo eggul 15 milliards dootoo ko sori. Loolu lu ma gëm te loolu moo lay may capacité nga réaliser li nga bëgg. Population yi li ñuy xaar ci ñun, donte ñoom ñu bëri xamuñu lan mooy limitu mairie.
Signal sur signal, xool.
Waaye am na lu fi ne waxoon, bu doon dal na seen xel duñ ko changé, bu doon am na bilan bu baax duñ ko changé.
Gën a sarik signal.
Ndax nag Ahmed, noo jàmbaar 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 jàmbaar, xam nga ni ki nga doon jàmbaarloo moo la ëpp moyen 100 yoon. Foo dugal 100, moom dugal na fa 1 million. Kon bu la population yi tànnee, dafa fekk kontaanuñu woon ci bilan bi fi nekkoon.
Moo la ëpp, moo la ëpp.
Kon population yi du Ahmed moo ñu gën a moo ñu gën ci juddu Wala moo fi dàq wala moo fi ëpp alal, déedéet.
moo sàcc quoi.
Ñoom bilan la ñu bëgg. Bilan bi ci lan mooy ci infrastructure, tali yi,
Mais élément.
École yi.
Élément, ñëwal, dama la gis nga jaar fi di ree rek. Ñëwal, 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 ñu xam. Mbaa yaa ngi feex sa soj bi.
Hôpitaux yi. Ak ci cadre de vie bi.
Ñëwal.
Population yi ci loolu la ñuy nattee, ah, du ñu nattee ci leneen. Loolu nag, pour nga def ko, il faut nga am moyen yoo ko defee.
Yu bëri doole.
Lu toll ni Guédiawaye, lii ma wax nii, pour nga def ko dina jafe nga def ko ak budget wu 2 milliards. Moo tax il faut ñu liggéey ci loolu balaa nga naan ne fa. Loolu dafa am solo.
Tap the screen, tap the screen.
Il faut ñu liggéey it ci gestion rationnelle des communes.
Guy, tap, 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 tap the screen.
Fexe ba li commune bi di dégager mu war a dellu ci population yi, muy investissement am solo ci budget yi.
Hi guy. Tap, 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 tap.
Waaye boo ñëwee ci budget commune wala budget ñu ne la 80 % budget bi fonctionnement la, loolu baaxul. Commune boobu warul mën a réaliser lu bëri. Loolu nag am na lu ñu ci mën a liggéey ci partager expérience. Man bi may egsi commune de Ziguinchor, budget 2022 bi 82 % yi fonctionnement la woon, waaye budget bi góorgóorlu naa ba 67 % yi mi ngi investissement léegi, parce que mënuñu jël xaalis bi ñu yor yépp mu doon
Noonu la jël
satisfaire clientèle politique bi, dépense de prestige et cetera. Déedéet, il faut que ñu delloo ko ci askan wi. Il faut que xaalis bi ñu fexe ba li ñu yor tuuti na bëri na, la ci ëpp ci xaalis bi, c'est vrai, fonctionnement mënul ñàkk, parce que nu mu tuuti tuuti am na ñu fiy liggéey di fi xëy di gont, te suñ fi newuloon mbir mi du dox. Donc ñooñu il faut ñu gérer leen. Mais loolu tam ñu fexe nuñ koy tënkee, parce que dañ daan gis ni mairie yi dañuy ñoo ba mu fees del, dina am ñoo xam ne sax liggéey ñu gont ci mairie bi te weer wu ñu fay leen.
yi laay wax Lañ soxla.
Loolu bokk na ci li ñu war a réfléchir.
Dafa sonnoon ci
Xool tamit
mairie.
Yéen xam nga ñaata maire yi ñooñu wor nii.
Man loolu daf ma yitteel. Coopération diggante les communes. Ñun fii, yéen ville ngeen yor, mu làq defe naa juróomi commune. Ñun Ziguinchor, région bi c'est 7 kilomètres carrés, lu rëy la, am potentiel économique boo xam ne gaw ma ni am na feneen fu mu am ci Sénégal. Ñu fexe ba nag région bi 30 communes la. 30 communes yooyu ak ñetti conseil départementaux yooyu dañu taxaw li ñuy wax entente départementale. Entente départementale boobu moo ñu permettre ñu collaborer suñu diggante. Waaye dañoo bëgg am ay coopération yu ñuy am ak yeneen commune Sénégal yi. Bu ko defee, nee nañu soo nee Casamance, dañ naan mango baa ngi nëb foofu, tol bi, madd bi, salle darkase yi ak yeneen ak yeneen. Potentiel bi kenn xamul nu mu toll. Mu am géej, am dex, donc tous les produits halieutiques, muy jën bi, yoxos bi, paañ bi, yeneen ak yeneen ak lépp nga fa, diwtiir bi, lem bi, loo xalaat rek mi ngi foofu. Mais léeg-léeg problème mu écoulement, problème mu distribution day tax muy yàqu ci àll bi. Tey dañoo bëgg la ñu boole ñun ci ay communes, ñu xool nu ñuy organiser wu te tënk ko ci li ñuy wax économie sociale et solidaire. Moo tax yéen da ngeen war a lancer programme boobu. Xaw ma ndax lancer ngeen ko.
Barke Rasulullah.
Ndax lu am solo la. Ñun lancé nañ ko Ziguinchor ba fan yi dañu war a commencer les premiers financements, parce que mairie de 2021, mairie 21e siècle dootu rek waaw fii laa nekk man daal, njàng mi lañ ma wax ma gérer ko, santé bi nangam nangam, su loolu weesoo lu xew socialement ma dem. Déedéet, mairie dafa war a doon acteur de développement. Premier rôle mairie sax mooy acteur de développement. Donc économie sociale et solidaire am na solo. Ren Yàlla def na àdduna ba mu daj, Ndakaaru la ñuy daje pour le Forum mondial de l'économie sociale et solidaire au mois de juin. Lépp luy mairie boo xam ne dafa dépendre suñu réseau, il faut ñu lancer des programmes d'économie sociale et solidaire. Xaalis bi ñuy distribuer ci wàllu politique ak yu demee noonu, ñu dajale ko, fexe ba dajale jeunes yi, dajale femmes yi, gars yi def ay regroupement, ñu defal leen formation d'abord avec les couveuses d'entreprise, mais après financer leen ñu liggéey, parce que dañu naan nit koy may jën bis bu ne, nga jàngal ko ni ñuy nappee moo ëpp solo. Boo fi nekkatul mu mën a nappal boppam. Foofu la ñu toll. Et liggéey boobu nag la ñu commencé ci cadre réseau des élus locaux. Waaye liggéey boobu la ñu bëgg a def aussi de manière bilatérale, parce que réseau des élus locaux lu yaatu la. Waaye de manière bilatérale tey diggante Géejawaay nga xam ne.
Mémoire d'un continent. Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Nous vous prions de vous de liker, de commenter et de partager avec vos amis.
Barke Rasulullah, en tout cas Jomo Kenyatta. Instant Jomo Kenyatta dafa mujj siiw nag.
Jomo Kenyatta, né le 20 octobre 1897 à Luanda, Gatundu, dans la région de Kiambu au Kenya, est l'une des figures les plus emblématiques de l'histoire africaine.
Jomo Kenyatta.
Il est largement reconnu comme le père fondateur de la nation kenyane moderne. Kenyatta a grandi dans une communauté rurale kikuyu et a reçu une éducation de base dans des écoles missionnaires locales. En 1922, il a déménagé à Nairobi où il a travaillé comme employé de bureau et est devenu activement impliqué dans la politique en rejoignant l'association centrale Kikuyu, KCA. En 1929, Kenyatta s'est rendu à Londres pour représenter les intérêts de la KCA auprès du gouvernement britannique. Pendant son séjour en Europe, il a étudié à la London School of Economics sous la tutelle de Walter Malinowski et a publié en 1938 son livre Facing Mount Kenya, une étude sur la culture kikuyu.
Jomo Kenyatta.
Après son retour au Kenya en 1946, Kenyatta a et est devenu son président en 1947.
Panafrican radical. Jomo Kenyatta dafa am fulla de, dafa radical.
Sous sa direction, La KAU a intensifié ses efforts pour obtenir l'indépendance du Kenya.
He radically. He speaking about the colonialist.
Cependant, en 1959, la rébellion Mau Mau a éclaté, marquant un tournant dans la lutte pour l'indépendance.
The colonialist. We don't still worship the colonialist You know, Jomo was
Les autorités coloniales britanniques ont déclaré l'état d'urgence et arrêté Kenyatta avec d'autres leaders nationalistes. En 1953, Kenyatta a été jugé et condamné à 7 ans de travaux forcés pour avoir prétendument dirigé la rébellion Mau Mau, une accusation qu'il a toujours niée.
Kenyatta a été libéré en 1961 et est rapidement redevenu un leader politique influent. Il a joué un rôle clé dans les négociations pour l'indépendance du Kenya, obtenue le 12 décembre 1963. Le 12 décembre 1964, le Kenya est devenu une république avec Kenyatta comme premier président. Pendant sa présidence, politique de nationalisme africain et de développement économique. Il a encouragé l'unité nationale sous le slogan Harambee, en swahili, tirer ensemble, et a travaillé à moderniser l'économie kenyane en investissant dans l'agriculture, l'éducation et les infrastructures.
Bravo Jomo Kenyatta.
Cependant, son régime a également été critiqué pour des pratiques autoritaires, la corruption et le népotisme. Kenyatta est resté au pouvoir jusqu'à sa mort le 22 août 1978 à Mombasa, au
Premier ministre posé waat.
Mooy dëgg.
Par force fii ba 2029 Sonko premier ministre.
Barke Rasulilaay.
Man loolu laay wax. Man xam nga Diomaye.
Merci beaucoup. Man foofu rek moo ma ci neex. Moo tax après jo lu la neex defal.
Procès ba.
Daa am Yàlla moo fi nekk.
Macky Sall, lu Macky Sall defoon.
Waaw, lu la neex defal.
Lam doon bañ ci Macky Sall lépp mi ngi nii di ko nangu. Gis nga gaañ lu bari rek.
Yéen on Yéen kan ngeen àndal?
Wala mu sant ko.
Ngeen àndal.
Xaaral ma dindi lii.
Xaaral ma dindi lii, taal sama caméra
direct. Léegi caméra direct bi ngeen bëgg di gis, da ngeen di bëgg a gis sama face. Man damaa sonn ci li ngeen xam ne yéen a ma koy def fu ma toll am. Fu ma toll ngeen may sànni affaire bi. Maa ngi taal caméra bi, jël leen.
Famille Sonko wala famille Diomaye.
Jomo Kenyatta.
Comme nam naan demee, signalal kii ab terrain, signalal kii nangam. Kenn xam nañ ne Sonko mi ngi ci biir yëf.
Maa ngi Ubbi caméra bi.
Beneen bi ci des mooy
nga xamante ni 24 ngeen di gis 24 heures mu taxaw tiim caméra bi.
Ak yu mel noonu Sonko moo
Jomo Kenyatta.
Te ñooñu gis nga Diomaye loolu dafa war a nangu Sonko téye ko.
Amee.
Am Sonko ci wetam. Wallaahi.
Maa ngi xool affaire bi de pour caméra bi
Dama sonn ci
Waaw, maa ngi ñëw ci Sonko, Sonko laa nekk de.
Signal bi.
Sonko mu nekk ak yow, Sonko bu la nangul woon.
TikTok yaa naa fekk kay. Borom plateforme bi. Yaa gën a naa fekk yow.
Mën ngaa am réew mi am leneen lu dul réew. Waaye Sonko bi ñu koy wan gannaaw.
Yow yaay première naa fekk Yow yaay premier complice bi.
Bis bu demee ba gisatu
Yow yaay premier membre of the system. TikTok. Dañ la ko wax de.
Sonko nag
Dañ laa fay pour ñu seetaan.
Mais ci wetu Diomaye.
Waaye doo am ndam de.
Dafa amal njariñ Sénégal te gars yi dañoo bëgg a sàcc. Maa la ko wax. Ñu bëree bëree bëri dañuy wax Diomaye.
Dañoo bëgg a sàcc.
Xam nga
Bu ñu sañoon tey Sonko du nekk primature.
Mooy
Moo tax ñun ñoo bëgg Sonko foofu primature. Loolu moo tax ñun la moo fay toog ba 2029. Diomaye yoroon naa ñu wax ak yow.
Xam nañ ne kii sunu jarbaat la, sunu doom la, sunu rakk la, sunu
Lu la neex nga ne Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta.
Ñoom loolu lañ jàpp.
Bravo.
Comme du yàgg nag nañ ci lijjanti ko balaa jeex. Lijjanti ko ci nag mënta nekk parce que Sonko fi ne. Kon nan lijjanti Sonko dem. Mooy tax ñu naan xoolal kap bi mu sol sa wet, xoolal ni mu nuyoo, xoolal li ñu bëgg duñ ko ko wax. Dañ ko bëgg ne ko la waa jam du mos. Dégg nga moo tax Sonko man xaaruma mu génn gouvernement bi. Bis bu génnee gouvernement bi gars yi Waaw, non, loolu laa ko bëgg a wax mooy na ñëw.
Mais sur le plan politique la.
Gis nga na ñëw di xëy xëyam di wàcc wàccam. Diomaye Yàlla jox na daraja yi mooy signé, waaye Yàlla jox na Sonko daraja yi mooy contre signé. Lu mu gëm bu ko Diomaye signé na ko signé, lu mu gëm bu ko Diomaye signé bu ko contre signé. Man loolu laa koy woo di ànd ak moom parce que premier ministre bi même bu ko Diomaye d'accord ñun waa Assemblée nationale imposé waat ko mu falaa fa force fii ba 2029 Sonko premier ministre du Sénégal. Man loolu laay wax. Léegi bu dee ci politique ñun soxlawuñ Diomaye ñu wax ay 2029 candidat la ak du ko.
Ah, nit war nga xam sa bopp.
Mu jël comme soxla 2029 nga faloo.
Barke Rasulullah soxlawuñ la Diomaye 2029 muy clair. Yow xam nga ne yow lii nga continuer ba xam nga dëgg de. Non, wax na mooy yow Diomaye da ngay naaw.
Ku bëgg a dem na dem, bu bëggee dem na dem, ñun bàyyi.
Ngay dugg di wat ñun faale wuñ. Voilà, ñun nag buñ la bàyyi nag nga continuer ci dëmm yi ndax dëmm yi dañ lay wan.
Ku xam ne da nga dañuy détourné.
Di ngay comprendre quoi, yow yaa nar a nekk benn ki nga xamante ni day ñàkk nguur ba pare gàcce rek Barke Rasulullah.
Procès bi toll. Ana procès.
Balla sax mi ngi fële dafa daw quoi.
Lu Macky Sall defoon lu naqari da koy xeex. Lam doon bañ ci Macky Sall lépp mi ngi nii di ko nangu.
Ngay dee quoi.
Kooku bu 2029 yi day fekk la Tahirou ne woon Sonko day
Fi nga nekkee nii ñun mun ñu ko conserver. Diomaye du dara, du dërëm buñ la laaj, du dara.
Waaw, bu bëggee nekk candidat 2029 aayewuñ.
Du ñoo suñu xaalis dañ jël cotisé.
Moo coalition Neex mais noonu Sonko ñun la ñuy Te bu demee ba 2029 Sonko mooy nekk suñu candidat, ñun loolu rek lañ
Suñu xaalis. Jël suñu énergie. Yaa ñàkk jom.
Gàcce
Gàcce na la rey de.
Ma waxee suba ne ma non.
Voie technique ni daan
Diomaye dafa commencé dëggal boppam.
Dëggal boppam.
Dafa doon dund.
Dof nga naan ma dëggal boppam.
Benn réalité bu mu doon daw. Comme que ñu koy jiiñ que ni dafay gouverner sous l'ombre de Ousmane Sonko.
Waaw, ndax moom ñu ko ni yow Ousmane Sonko lan bëggu la ñooñu.
Dafay Mel ni Ousmane Sonko moo koy digal muy def wala
Bu ko àndul ak xelam. Ousmane Sonko lu mu mën moom mbindeef mënu ko. Diomaye, man sax mënu ma ko si yow.
Di ko
Ma wax la loolu boobu. Ok.
Défier Ousmane Sonko.
Mbindeef dëgg neexut. Mbindeef Ousmane Sonko képp moo ñëw jox la pour nga nekk président, mais reconnaître ko malheureuse.
Ci terrain meeting ba.
Loolu kii waxoon na ko.
Acte boobu ah.
Ndongo Lo Waaw, loolu bon.
coalition bi. Kenn moom moo koy diriger, muy Soxna Aïda Mbodj.
Ñu ko dañ koy joow muy joowee.
Mais dégg na ni am na
Pousse na sam prime bi sax dindi naa ko. Dindi naa prime bi, kon dama la doon tegal benn sound bi nga xam baadoo
jox. Mu yëgle ni Soxna Aïda Mbodj moom la ñu reconnaître. Ñu xëy suba Diomaye takk teg keneen. Loolu défi boobu da ko défier ci digg penc mi. Diomaye dafa commencé dëggal boppam.
Neen day xeex ak waa ji.
Dafa doon dund, dafa mel dafa am benn réalité bu mu doon daw.
bu leen ma Tànqamlu te bu leen ma tànqal te bu leen nëxal ndoxum ki leen di rootal.
Comme que ñu koy jiiñ que ni Dafay gouverner sous l'ombre de Ousmane Sonko.
Kii dafa bëgg a nëxal ndoxum ki koy rootal, mais moo tax n'est rien compris. Billahi, ndoxu ku lay rootal du nëx yow Yaay nëx.
Dafay mel ni da doon daw. Lu mel ni Ousmane Sonko moo koy digal muy def wala di ko tere muy bàyyi.
Waaw, li nga root ba pare mooy nëx. Te pourtant Ousmane Sonko moo indiqué pour ñu voté ko.
Dafa mel ni loolu la dafa mel ni dafa commencé travail personnalité am ak dignité am di ko pour wane ni défier Ousmane Sonko mën nañ ko wax.
Te Ousmane Sonko daf ko war a dëggal muy def, mu koy tere muy ba loolu lañ ko fi tegee. Loolu mooy dëgg. Bu ko deful rek mooy wàccoo na askan bi, war na askan bi.
Loolu nga gis, défier ouvertement.
Diomaye, ñun dañoo fi teg pour Ousmane Sonko nga nekk marionnette Ousmane Sonko.
Ah, mais Ousmane Sonko bu taxawee wax ni ci terrain meeting ba
Ok loolu la, yow doo dara lu dul marionnette Ousmane Parce que Oui, waroon nekk leneen lu dul marionnette Ousmane Sonko.
acte boobu ah muy nouvelle coalition bi. Kenn moom moo koy diriger muy Soxna Aïda Mbodj.
Mu neex la, mu naqari la, boo waaw.
Mais dégg na ni am na keneen wala beneen keneen koo xamante ni moom lañ koy bëgg jox. Mu yëgle ni Soxna Aïda Mbodj moom la ñu reconnaître. Ñu xëy suba Diomaye takk teg keneen. Loolu défi boobu da ko défier ci digg penc mi. Diomaye dafa commencé dëggal boppam. Dafa mel ni dafa doon dund, dafa mel ni dafa am benn réalité bu mu doon daw. Comme que ñu koy jiiñ que ni dafay gouverner sous l'ombre de Ousmane Sonko. Dafay mel ni da doon daw lu mel ni Ousmane Sonko moo koy digal muy def wala di ko tere muy bàyyi. Dafa mel ni loolu la nag, dafa mel ni dafa commencé travail personnalité am ak dignité am di ko pour wane ni défier Ousmane Sonko mën nañ ko wax ko.
Loolu nga gis, défier ouvertement.
Waaye ah mais Ousmane Sonko bu taxawee wax ni ci terrain meeting ba acte boobu ah muy nouvelle coalition bi, kenn moom moo koy diriger, muy Soxna Aïda Mbodj. Mais dégg na ni am na keneen wala beneen keneen koo xamante ni moom lañ koy bëgg jox. Mu yëgle ni Soxna Aïda Mbodj moom la ñu reconnaître. Ñu xëy suba Diomaye takk teg keneen. Loolu défi boobu da ko défier ci digg penc mi. Diomaye dafa commencé dëggal boppam. Dafa mel ni dafa doon dund, dafa mel ni dafa am benn réalité bu mu doon daw. Comme que ñu koy jiiñ que ni dafay gouverner sous l'ombre de Ousmane Sonko.
Mel ni nekkul nii.
Dafay mel ni da doon daw lu mel ni Ousmane Sonko moo koy digal muy def wala di ko tere muy bàyyi. Dafa mel ni loolu la nag, dafa mel ni dafa commencé travail personnalité am ak dignité am di ko pour wane ni défier Ousmane Sonko mën nañ ko wax ko.
Moom nag amul xam-xam.
Loolu nga gis, défier ouvertement.
Waaye ah mais Ousmane Sonko bu taxawee wax ni ci terrain meeting ba acte boobu ah muy nouvelle coalition bi, kenn moom moo koy diriger, muy Soxna Aïda Mbodj.
Amul xam-xam.
Mais dégg na ni am na keneen wala beneen keneen koo xamante ni moom lañ koy bëgg jox.
Soxna Aïda Mbodj moo ko
Mu yëgle ni Soxna Aïda Mbodj moom la ñu reconnaître. Ñu xëy suba Diomaye takk teg keneen. Loolu défi boobu da ko défier ci digg penc mi. Diomaye dafa commencé dëggal boppam. Dafa mel ni dafa doon dund, dafa mel ni dafa am benn réalité bu mu doon daw. Comme que ñu koy jiiñ que ni dafay gouverner sous l'ombre de Ousmane Sonko.
Dafay mel ni da doon daw lu mel ni Ousmane Sonko moo koy digal muy def wala di ko tere muy bàyyi. Dafa mel ni loolu la nag, dafa mel ni dafa commencé travail personnalité am ak dignité am di ko pour wane ni défier Ousmane Sonko, mën nañ ko wax.
Loolu nga gis, défier ouvertement.
Waaye ah, mais Ousmane Sonko bu taxawee wax ni ci terra meeting ba.
Badola. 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 Jëlal, mu ne ko Badola, jëlal Baye Demba. Badola xamul dañ koy joow muy joowee, jàpp ni moom moom réew mi, jàpp ni yow dof. Jëlal ñàkk xam Badola, jëlal. Ousmane, yaa baax, yaa gore. Seydina Ousmane mu sell mi, jërëjëf. Kenn du ko way ku réew, duñ ko way ku ñaaw, duñ ko way ku dul jàmbaar. Ku regee ñaa ko ja Ousmane Sonko, jërëjëf, jërëjëf, yow la. Ba léegi nag xoolal sound bi ma soxla, jama gooma ko, mais dina ñëw, jàpp naa ne ci biir fii la nekk. Sound boobu dafa dal quoi. Naan Badola, Badola, dafa wax Badola, Badola xamul boppam quoi. Waaw, Yàlla baax na. Kii nii dama koy signaler quoi, kii moom bëggatuma la gis quoi. Waaw, comme góor buy musóoru di sol ay marinière nii di wax foo toll nga da ngay ah chaque jour bu ma tourné rek yam si yow. Mais xanaa léegi man offensif mun naa def ni signaler la ba dootuma gisati vidéo bi sam biir live. Ah, aw ma jot bi, aw ma droit bi. Oui, góor yi.
Wuy ma, ñoom waa gouvernement bi yëpp, ñoom ñëpp, voilà, ku ci am abonnement rek xamal ne xoolal après le 24 bi, 24 mars 2024 nga commencé am abonnement, muy Jomo Kenyatta ak ñeneen yoo mooy consort am googu yooyu yëpp nekk ci gouvernement. Ah, Balla Ndiaye boo naan am na ay 834 000. Balla Ndiaye, depuis kañ la Balla Ndiaye am compte? Jomo Kenyatta seen baay mooy Ousmane Sonko, moom moo am 1 million 300, nekk borom réseaux sociaux yi. Jomo Kenyatta commencé woon nga dem ba am 6400 abonnement. Jomo Kenyatta, ñu jékki-jékki gis nga ni da nga désabonné ci ku sell ki. Patriote yi defaguñ campagne bi dëgg dëgg de, defaguñ ko de. Buñ defoon campagne bi dëgg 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 ba circuler ko ci réseaux sociaux yi, buñ désabonné di nga xam. Eh jaajëf, ziar naa la waay. Time time time, dama lay laaj ndax reer tëdd, dama lay laaj ndax reer tëdd ak waxtaan, non, waxtaan reer.
Reer ak reer waxtaan.
Ak reer waxtaan, est-ce que tax na waxtaan mucc?
Waxtaan taxul reer mucc de.
Waaw kay.
Xam nga nag, c'est que man
Taxul reer mucc, taxul waxtaan mucc, loolu mënul ñàkk nag. Kon gars yi nee na ñu bàyyi seen xel ñuy fooye.
Ah non, xam nga.
Non, tay maa ngi jégalu ndongolo bi ma teg nii. Xam nga lan laa bëgg a teg lii la baadoo la boobu laa bëggoon teg, baadoo la.
Waaw, wuy ma.
Sound boobu noonu laay wër pour man dafa nekk ci biir live bi nii sax.
Non, tranquille, tranquille, tranquille.
Awa sound boobu. Non, ndongo woon moom naan baadoo la.
Nga xamul njoowaan dañ koy njoow, dañ koy njoow.
Ay vrai baadoo.
Concert la, ko concert la ko defoon.
Every morning.
Waaw, kooku genre
kii la man sax every morning man damay fokk ci ñoom, voilà.
Mais gis nga 24 24.
Ku ñàkk jom la. Eh waaw.
24.
Ñëwal.
Posé ma wax la, posé son bi ma wax la.
Xaama tëj micro bi.
Gis nga avec li may sama wax joom wax naan reer waxtaan, waxtaan reer taxul reer mucc. Waxewu ma ko pour Waxewu ma ko pour leneen, parce que yi xew Sénégal yëpp, les faits.
taxul mu mucc de.
Moom laa foofu laa ko waxee.
Noonu la demee instant bi Sénégal a ngi nii, moo ngi noonu.
Non, déglu ma, déglu ma.
déggalu ma la. Imagine Yow problème bi nga xamante ni Jomo ko ñaata mu ngi ko commencé di indi nekk benn avocat di jaabul quoi.
xam nga bu ma nee les faits Xam nga bu ma nee les faits mooy que ni les martyrs, les blessures.
Waaye yow ñun martyrs yi ñun ñun ñooñu par force justice day am.
wuy ma, les détenus.
Jomo ko ñaata mu ngi nii di bëgg a changer drapeau bi bàyyi man la suma waaj mel ni du woon moom.
24 24, dama laa wax beneen wolof ta nga xam. Gis nga bukki.
Ñun justice lañuy dañuy prôner justice par force.
Waa da ngay déglu, waa déglu.
Voilà.
Gis nga bukki daa tëb mbëkk buntu bant loqi bëtam, mais bu xamoon bu tëbee mbëkk buntu bant loqi bëtam du tëb bay mbëkk buntu bant du loqi bëtam. Dégg nga ma xaw ma, dégg nga fi ma waxee. Bukki.
Maanaam li yow olof yi nga dafa profonde.
Bukki daa Bukki daa tëb mbëkk bunt bant loqi bëtam.
Ah, bukki.
Bu xamoon su tëbee mbëkk buntu bant loqi bëtam du tëb bay mbëkk buntu bant loqi bëtam.
Ok.
Dégg nga ma? Te gis nga dafa am lu nga xam te ni.
Dégg naa la.
Moo gën a metti ci àdduna. Nee naa la gis nga xeexu jaambur. Boo si dugalee sa loxo rek yaa ngi bëgg tooñ. Te xam nga, nga baal ma nag, Jomaay. Il récoltera ce qu'il sème.
Noonu la demee de, loo fi jëre ngay bay, loo fi bay di nga ko góob, xaw ma loo fi góob di nga ko
Gis nga xam nga ñii di wax, ñii di jëf, lii di nangam ak nangam. Gis nga kóllëre goo fas ta Yàlla tax. Boo si raxee Boo si raxee seytaane rek, Yàlla bàyyi la ak seytaane.
Seytaane war ko mën a dindi. Wax dëgg Yàlla, yaa ko tey.
Noonu la demee de, wax dëgg Yàlla. Bu dee kóllëre dëgg, seytaane waru ci mën a dugg de.
Te Yàlla tax. Mira ahí, sí hay pan, me parece que hay, ¿dónde está? Mira bien. Gis nga àdduna, dafa am lu nga xam te ni dafa xew. Te nit ñi bàyyi wuñu ko xel. Pour ñun war nit bokkul si jaamu Yàlla. Xam loo war nit si jaamu Yàlla la bokk.
Bokkul ci bàkkaar yi pour ñoom. Waaw, pour ñoom bokkul ci bàkkaar yi, pour ñoom dafa nekk silence quoi, boo xamante ni waaye noo mënee rek waral quoi, koo war rek ay nga quoi, professionnel.
Solo falta poco, después le voy a Falta poquito solo.
Non, pas rien compris.
Gis nga avant lu nga xam ne ci àdduna, dafa am lu nga xam ne ci àdduna doomu aadama, li naan àdduna booy dund lii jomb naa ko. Lii jomb naa ko. Xaaral, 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 xaaral ma jël appel bi, xaaral ma jël appel bi.
Noonu la demee, jëlal appel bi because ñu ngi lay woo. Boo moytul sax xolal ñoom ñoo lay woo. Dañoo ay de, fii lañ doon toog nag ku commencé di développer. Boo tax ma leen wax bu ngeen di dem bay xol ay leen ci match bi, ay leen ci gis nga yi seen compte yi ngeen di yéegee bu numéro bi xolal bu ko kuluna xam. Kuluna bu ñu leen xamee ni dañ leen di sonal de, barke Rasulullah, dañuy bàyyi ba ngay kon commencé focus ñu def le bippe ke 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 léeg-léeg sax ñu goo keneen kooku ñu lay xool dañ lay orienté di la laaj leneen, mais yow nangam nangam kii kay nag nangam nangam, bu ko defee fàtte nañ la. Nga commencé waat waxaat waxaat ba commencé di laal seen leader yeeg yooyu seen nuñ nekkee seen noonu la ñuy joobee, dañ lay open, loolu moo tudd open. Système boobu moo gën a bon. Kenn da lay xool, kenn da lay open, keneen jóge fële rek fëgg la arrêt rey la. Billaahi.
Xaw ma nu mu demee woon. Jànko nee na 10 minutes nga ñëw waaj jàppale ko. Ma ngi ñëw, woo na ma léegi.
Ok.
Allo.
Ok, liggéey taxaw na, noonu la demee 10 minutes.
Allo, allo.
No time dégg nga.
Non, c'est que sama xam nga kër gi booy laa doon kii, sama beneen booy bi laa doon waxal kii espagnol quoi, beneen booy ma wax ak moom Sénégal, comme beneen booy bi day egg si léegi ne xam nga rek.
Dëgg la.
Man ko nee na bu wàccee nga jàppale ko quoi, ba egg. Gis nga àdduna. Dafa am lu nga xam ne gars yi dañu yaakaar ni jaamu Yàlla si julleeg woor la. Wax naa la ko mille reprises, nee naa la bu Yàlla ne man kaana laay kaana laahu lahu, entre nit ak moroom ma la. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Jaamu Yàlla nekkul julli ak woor ak natt asaka. Jaamu Yàlla jékk ci Xol.
Xam nga déglu ma rek. Wuy ma, am na yu nga xam ne xam nga bu la nee boo nee li moo jaamu Yàlla nga ni julli.
Xal bi loolu la.
Déglu ma, xam nga Julli.
Billaahi wallaahi taala. Du ci ay julli, du ci ay woor, du ci ay natt asaka, du ci ay dem Makka.
Wuy ma, aji Màkka yooyu yëpp, wuy ma, ay deuxième position la, ndax xam nga aji Màkka ma ngi dépendre si sa koom-koom boo amee. Kon foofu wàcc na la, soo amul moom wàcc na la. Nattu muurum koor soo ko amee def ko, soo ko amul wàcc na la. Dëgg la wala dëgg? Julli.
Mais lu gën a jafe ci àdduna julli, julli moo gën a jafe. Baay Faal.
Wuy ma, julli.
Ma xamal la benn affaire de.
Julli nga am ak nga ñàkk ak
julli benn rakka, benn rakka boo xamante ni suñ borom nangu na ko woo yombul de.
Non, dama ni xam nga julli gi noo wax, nga wér nga ñàkk wér, c'est obligatoire.
Xol bi.
Weeru koor boo feebaree waroo ko def.
Xol bi. Xol bi.
Julli amul feebar ak ñàkk Waaw, moo tax man la gis am na, wuy ma, moo tax man la am na yeneen yu nga xam ne ni am na yeneen yu nga xam ne ni
Mi ngi taxaw di julli. wuy ma. Teewul mi ngi julli, mais Yàlla naka Yàlla jàppale ak yéene bi. Yéene boobu rek moo am solo, moo tax loolu yëpp dafay dellusiwaat ci xol bi. Baay Faal, nit a ngi julli, xamul saar bu muy tari, xamul bu roqawee lu muy wax, xamul bu nee nii some Allah li ma xam ne, xamul leneen ak leneen, taahiyaatu lillahi, zakiyaatu, xamu ko. Mais Yàlla mën na nangu julli bi parce que xol bi. Nit mi ngi julli, Fatiha mënu ko. Fatiha yombul de. Fatiha kitaab yombul. Da Yàlla dafa bind araf yi. Te araf bi Yàlla bind comme ni mu ne a ba jadda hawa za xataya kallamana, comme ni mu bindee xiim em miim jiim a aynu ayn, yooyu yëpp dafa am. Te loolu boo ko mënul wax ci alxuraan, li ngay jàng dara baaxu ci. Xanaa xamoo loolu?
Voilà, moo tax
Yàlla na Yàlla di jàppale ci yaa rahmaan yaa rahim, loolu na day tourné waat ci xol bi.
Gis nga, dama ni gis nga même bu ñu xoolee, déglu ma baax li ma la wax. Gis nga, xam nga bi Yàlla waxee si wal asri ba nee naa la illa lazina amanu, bu du woon gaañ gaa yi duñ gëm, gaañu baax yi, Ousmane mii la. Li gaa yi gëm si Sénégal ni gëm ni dana baax, bu du woon moom mii ma ngi bokk si illa lazina amanu boobu Yàlla di wax.
Fa saddu an sabilillahi mooy ñi nga xam ne dañoo topp yoonu Yàlla bi. Pourtant Ousmane loolu lay woote.
Voilà, gis nga nag, gis nga àdduna bu nit ki ne kaay leen dem si yoonu Yàlla, gis nga boo toobee naan sëñ bi, sëñ Fallou li ko waa ji waxoon, sëñ bi boo kii yóbbaale moom mun ko mën a fekkee si yoon bi.
Mais yoon bi boo si fekkul doo mën a yóbbaale nit. Auto stop ku koy auto stop ku koy def, doo toog sa biir kër, foo nga génn taxaw ci tali bi. Te tali bi yoon la.
Wér na lool ku toog ci kaw yoon bi.
Li mu nekk yoon a tax oto yi di ci jaar.
Dana fa fekkee autorail bi sax, boo jaarul, boo demul gaar ba autorail man la sum waa ji foo mën a dem, boo demul gaar doo jël train. Loolu rek misaal la. Autorail bi
Voilà, léegi gis nga am na yoo nga xam te ni gis nga danaa la
dem nag boo duggul ci gaar bi doo ko jëli, ndax train station bi foofu la nekk.
Gis nga ko fàttali la fal sa fooleeku day yomb. Dëgg la wala dëgg?
Non, dëgg la bu wér, noonu la demee.
Gis nga Gis nga dama
Bu reconnaître la fa. ngay bàyyi temps bi rek mooy li ñu dalal suñu waa ji nii ngunda mi.
Wuy ma, gis nga Ousmane, cëru Yàlla bi ko Yàlla jox moom la joxe. Te na ne la Yàlla am na ndawal bu dul kalaj, am na ndawal bu dul yaboy.
Bu dul keccax.
Dégg nga ma li ma la wax? Gis nga dafa am lu nga xamante ni, Dama la waxoon ni la béjjën ba muy dëng am na ñu fa nekkoon, mais dañ ci mënul dara. Nangu li Yàlla dogal day yombal jaamu Yàlla, day yombal jaamu Yàlla.
Baax na ci de, da ciy baax de, xutbul watani minal iman.
Gis nga nit même bu la dégloo baax li ma la wax, même dama ni la da nga koy xool sax si équipe nationale, da nga koy xool si équipe. Nit man jour mën na fa dàq football, mais kenn ëpp ko jour ëpp ko fa tur sa terrain ba.
Dëgg la.
Pourtant Pedri moo dàq football Lamine Yamal de.
Mais Pedri est-ce que magul?
Non, dama la Pedri moo dàq football Lamine Yamal, mais Lamine Yamal la këpp tur.
Waaw.
Mais nangul naka.
Dëgg la. Mais Pedri xale la wala moom tamit mag la?
Pedri xale la, mais moom ak Lamine Yamal ay 20 et quelque la am. Gis nga dama ne àdduna si terrain bi ñu daan nekk daan football, terrain boo si dee nekk di football da nga xam ni kii moo dàq football, mais kii mooy ëpp tur.
Dëgg la.
Gis nga loolu Yàlla moo koy def si doomu aadama. Ku nekk da ngay nangu lu la Yàlla dogal. Xam nga yow Yàlla ma ngi la defal nga mën football dàq ko diw, mais Yàlla def ni kii moo lay ëpp tur.
Oh, dëgg la, c'est que booy boobu nag tur bi day siiw par force.
Non mais da waaw non, waxuma sax loolu.
Non, pour wax la, non da nga joxe, non da nga joxe lu am solo.
Waaw,
ndax kay mun naan kay mun na am sax moo ko dàq football, mais booy bi moo gën a siiw. Ndax booy bi rek tur bi rek dafa neex jaam ñi. Lamine.
Ñaata jour noo wuy ma, ñaata jour noo nekk si àdduna bi di mën football ba dee?
Wuy ma, xam nga booy xaaral lu ko gën a siiwloo nekkul lu mu nekk foofu Espagne de. Booy bi lu mu nekk original Maroc looloo ko siiwloo. Li mu am tur bi nga xamante ne arabe la, Lamine, Mouhamadou Lamine la. Yamal, xam nga ni Yamal du Espagne. Maroc la wala mu nekk feneen.
Waaw, dëgg la, mais wuy ma, dama ni xam nga lu tax.
Loolu moo ko siiwal.
Non, dama bëgg waxee ne rek comme suñu borom.
Waaw, non, xam naa li ngay joxe, xam naa li ngay joxe, loolu exemple la rek.
Maye yi muy maye nit da nga koy nangu te Yàlla tax. Man amaana man mii di waxante amaana loo xam ne am na lu ma Yàlla may nit ma kaa xoole, te pourtant man dama ko fonk li ma may noonu, même bu doon te lu tuuti la. Nit am na lu ëpp li ma am, mais moom añaanee la li ma Yàlla may ndax xeeb na loolu ko Yàlla may. Dëgg la wala dëgg? Man Yàlla mën na ma may tuuti, may la lu nga xam te ni yow mën nga ci def lu àdduna ak li ci biir, mais nga xeeb lool. Ndax gis nga man Yàlla def na man sama tur yegg na fii, te tëggum tama ak wokkum taat àndunu.
Kon de dina bëri ay taran taran yoo xamante ne luppe lay doon.
Gis nga man maa ngi gis benn paa bu ma gis foofu noonu, paa boobu ñu wax naan xam nga dafa bokk Jamra, paa boobu, paa bu ñaaw boobu.
Paa boobu Matar Gueye.
Waaw, paa boobu.
Xam nga paa boobu mooy kan? Est-ce que
Gis nga nag naa la xamante ne gis nga
Non, xaaral ma wax la. Paa boobu da nga war a xam mooy kan. Xaaral, xam nga.
Booy wër naa fekk.
Non, tayam xam ko laaj nag, xaaral ma wax la paa bi mooy kan ba pare nga door a continuer.
Yàlla ne Isa jàkkal munaafiquuna.
Munaafiquuna boobu noonu rek jàmmu ci. Paa bi xaaral ma wax la.
Ma dama wax la ko.
Mais bu gën a neex xaaral ma jam la ko nga door a continuer. Xam nga Isa jaal munaafiquuna, paa bi dafa romb munaafiquuna, am na lu gën a garaaw munaafiquuna di. Xam nga Pape Mbaye bi nga xamante ne moo nekk fële Amérique, góor jigéen boobu.
Ah.
Nee na paa boobu noonu Matar Gueye da koy caw ci bun faram.
Wuy ma, non
mais moo gën a loolu moo yées.
Beneen léegi da nga ni léegi déglu ma wax la leer naa
Doomaraam boobu nga am boo génn na di fen ba ñee waa dëkk directeur communiqué boobu noonu ni génn ni kii day fen, kenn wax loo.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Waaw, dégg nga loolu.
Dégg nga ma.
Kooku dafa mën a fen, xam nga lan la, kooku ay yamba lay tux te jamono jee nag gars yi dañoo def descente de wàcce ba yamba amatul ci biir town bi, paa bi génn di déliré. Waaw, waxoon nag ni ko carrément xam nañ lu xew, yamba bi ñu jàpp fii nga xamante ni dara duggatul Sénégal. Mais moo tax ministre de l'intérieur Bamba Cissé defaatal loolu noonu, Jean Baptiste Tine defoon na ko daaw, dem ci tool yi di jàpp jàmbaay yii di andi yeneen i jàpp leen foofu, bu fa benn grain taxawaalu, ñoom ñëpp dinañ noppi. Nga kii ngay gis nii Jamra boobu noonu léegi mu noppi, jàmbaar rek lay wër. Voilà, demal, continuer, continuer. Waaw, taay maa ngi jégal de.
Waaw, wuy ma, gis nga dama ni. Gis nga, c'est que dama toog fan yii muñ.
Waaw, yamba lay wër instant bi. Li ngay gis muy déliré noonu, tat la def ci yamba bi. Bés bi jàmba commencé am, dootul xam lu ko të.
Gis nga 24. Ko ñëw. Allo.
Xam nga ni ba muy nekk faru Papa Mbaye, Papa Mbaye bi nekk Amérique. Xam nga góor jigéen nag booy, xam nga góor jigéen ah mën na fen de, góor jigéen dina wax lépp, mais góor jigéen mësul fenal nit moo may tëddee ba pare.
Si kay di dime.
Bro, man maa la loolu de, góor jigéen dëgg la, ay góor jigéen lañ de, ay doomaraam lañ ñoom, dëgg Yàlla kenn waxatu ko, mais ñoom duñu fenal doomu aadama ñu ni kii diw sama far la te dool du dëgg. Est-ce que xam nga loolu? Voilà, góor jigéen moom ku mu fenal rek ne la kii bokk na ci bagage yi, xamal noonu la demee. Loolu mooy góor jigéen quoi, ñoom ay saytaane lañ quoi, ndax ku xës ba bokk Lab bi.
Ok, hasta luego. Vale, hasta luego.
Commencé wax de ne kii bokk na ak ñoom. Ñoom loolu moo leen di dundal quoi. Dañuy taxaw naan waa Xam nga ñaan boo ñëwee ba jël Matar Gueye ni faram la, mi ngi jox boppam code.
Allo. Ah oui, ma 24.
Waaw.
24. Gis nga paa boobu. Gis nga dama laa wax leer naa ñu de Sénégal.
Paa boobu dafa torox.
Ndax wuy ma, ndax xam nga ni Sénégal dafa bari ay xannaas. Xannaas. Xam nga la mooy
Kii kay moo raw xannaas, xannaas sax wala min sari waswaas xannaas allazi waswis fi suduri naas minal
Xan non, xam nga la mooy xannaas, xam nga mooy xannaas.
Seytaane boobu noonu la, doomu Iblis bi.
No, voilà, xannaas mooy doomu Iblis. Gis nga Iblis. Doomam.
Waaw.
Doomam. Foo nga mel na moom. Gis nga ni mu gënee néew li nga ko doon raay la. Xam nga doomam. Gis nga.
Paa bu am xam-xam nee na Iblis soriwul foofu ci géej, waaye dëgg la de, mu ngi foofu.
Doo dégg li ma la wax, nee naa la xoolal, gis nga paa boobu, man xam nga li ma si gën a metti. Paa boobu li ko tex neex neex naa fekk dëgg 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 dëgg. Yi gën a baax si Sénégal pour defar réew mi. Buñ si jógee pour di doo ko gis.
Dafa doon naa fekk
Déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, dama la déglu ma. Déglu ma, ma wax la yenn, ma wax la, déglu ma rek. Mooy waxuma sax ay fen, dama bëgg ngeen dem ak mentalement. Gis nga paa bi, boo heure bu nu toogee nu dox ci wàllum l'islam, ci wàllum réew mi, paa bi doo gis mu participer.
En tout cas mun
Paa bi heure boo ko wuy ma, déglu ma rek, heure boo ko gisee nag si mbirum caaxaan lan la fee nekk, day xool tey fi tey bu nee jóg benn waykat. Pourtant bu dee affaire da wax yu ñaaw, way yi nii, way yu ñaaw, clip ay mbaras ak ay, déglu ma, ay mbaras ak ay askanu lawbe yu jëkk yooyu, déglu ma rek, may ma rek mu ko dag ak askanu lawbe ak ay yooyu noonu, ba mu génnee way yu bon yooyu noonu, pourtant ma ngi fi woon de. Bu dee ni pourtant ma ngi fi woon de, mais pourquoi pas kilewul? Parce que lu tax jamono yooyu intérêt kenn laalu ko. Dëgg la wala dëgg? Gis nga àdduna, ñun Sénégal dafa dañu bari ñu nga xam ne ni dañoo fal nit te xamuñu ko. Gis nga paa boobu, xam nga mooy kan? Mooy golo gi fi ñaawoon daaw. Golo gi fi ñaawoon daaw mo mënoo wax ba ren mu rafet. Te gis nga nit bu la xasee ren, nit bu la xasee ren, bu la xasee daaw, ren mu tagg la, da nga koy laaj ñaar ñooñu bu ciy dëgg.
Ban la ci quoi?
Sénégal ñun Sénégal, déglu ma, voilà, Sénégal ñun ña erreur yi la noo dund.
Ban la ci war a jël?
Sénégal erreur yi noo dund bari na. Voilà, Sénégal erreur yi la noo dund. Donc fee fal imaamu naafeq, di fal ay kuréel ay naafeq.
Lépp a ngi fa.
Gis nga place yi nga xam ne moom place yi war a defar, place yi war a defar réew mi yëpp ay naafeq noo fa toog. Place yëpp yi noo war a defar réew mi naan ay ànd sàmm jikko yëpp ay naafeq lañ fa Te gis nga àdduna, te gis nga àdduna, boo doxewul man kaana lay kaana laahu lahu, yaa ngi dox man kaana seytaane seytaane seytaan.
Ay naafeq. Te seytaan da lay mbas rek, da lay nax, du la
Te naa la xamal leen, te gis nga seytaane moo nekk nga xam ne seytaane nga xam ne moom seytaane moom liggéeyam jooni jooni la. Mooy que ni da ngay def léegi mu jox la léegi. Sa futur, sa ëllëgee, su ëllëgee nga des ak sa bon bon. Moom soxlootul lool ci soxlootul lool ndax jox na la ko ba pare. Te am na yu nga xamante ni si Sénégal, genre mag ñu bon ñooñu noonu, genre mag ñu bon ñooñu danoo yàq sooti. Xam nga dan ni Lu mu def Yàlla, mag lu mu def Yàlla baal na ko.
Bëri de. Ñuy jaxase ay ñoo xamante ne Plateau bi nekk ay magam jëmm, am ay njaboot de, ay mag, mais fen ba ñoom dañuy xam ne dañuy fen quoi, ñu ko soxor.
mag buur mag mu baax lu mu def nan la wax nag, mag mu baax lu mu def. Voilà. Mais gis nga àdduna, gis nga àdduna, te li si gën a bon, nga Yàlla nga nekk, nga Yàlla may la nga am 20 ans, ngay fen di fen di fen di fen di fen di fen ba am 60 ans.
War a dem retraite.
Dégg nga ma li ma la wax, ba am ba dem 60 ans, yow boo xoolee sa àdduna, li nga def Li nga def si bàkkaar lépp si diggante 20 ans ba 60 ans, 40 ans de boo xam te ne wax lu dul dëgg def naa fekk nga yaakaar ne 20 ans yi nga jotoon dund te 18 ak te bi nga amee 18 ans si la sa responsabilité, bàkkaar boo def mu bind.
Kooku dafay ñëkk kooku du bàyyi xanaa.
Gis nga li sëñ Habib Sy wax dafa am njariñ ni moom.
Non, gars yi dégluwuñ sëñ
ba ko Yàlla ne ba oui ma ba ko Yàlla ne sa 18 ans, sa 18 ans.
Te ñoom la ñuy mbubboo nag.
Déglu ma.
Waxee ñu waatal la.
Waaw, wuy ma, gis nga bi moom li mu wax dafa ne bi ko Yàlla ne sa 18 ans, sa responsabilité, lépp loo def, Lépp loo def sa responsabilité la, sa la jël responsabilité am.
Kan lañ jëm? Noonu la demee, moo tax mul ko ak
Gis nga àdduna, gis nga
Ak lu Yàlla def yaa Rahmaan yaa Rahim.
am lu nga xamante ni Gis nga am na lu nga xamante ne si àdduna bu la ko alal jar, alal àdduna jaral, ndax ñi fi ah ko fu fi alal àdduna jaral tam di nga dee bàyyi fi alal ji.
Waaw, da nga ko fi bàyyi de. Ana pharaon yi?
Yaa ngi may dégg?
Nga dégg ay dëkk naan la kii dañ fay gasoon ay, fekk nañ fi combien de tonnes de l'or yoo xamante ne pharaon yi ñoo ko fi defoon, trésor or yooyu.
Dama ne la
ñoo ko fi defoon ay junni milliards doon dajale rek. Yor ay tonnes yi tonnes tonnes di ko, da ngay jékki-jékki kenn ay xëy suba benn mine génn, ñu fekk ay tonnes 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 or. Kan moo ko fa bàyyi?
Taman li ma jaaxal, taman li ma jaaxal, Mame Matar Gueye, yéen moom bu dee wax ak yéen sax, yéen Sénégal, du leen wax lu Yàlla wax. Toujours li mu wax si xelu boppam lay waxee. Du tibb aaya, du tibb xadis, du tibb dara, du dem si luxa, du dem si feq, du dem si naxu, du dem ci fenn, di fen rek.
Donc barke Rasulullah, loolu moo
Gis nga am na lu nga xamante ni gis nga nag le problème qui se pose que ni mooy mag ñi war a jug wax ak moom ni ko bàyyi sa naafeqisme bii. Mag ñi nga xam ne dañ ko gën a jàng, ni ko gën a jàng raw ko mag ka fuuf, noo war a jug ni ko góor gi ba mu ne la naa mën ko bàyyi sa fen yi te nga nekk ci dëgg, nga bàyyi sa caaxaan yi. Te gis nga bu ko mag ñooñu deful, ay xale yu ndaw nooy tug, ay xale yu ndaw nooy jug di ko wax. Te gis nga mag am na fa xam ne boo fa tolloo da ngay defar sa toogaay. Boo faatoo fii, ñi ngaa fenal noo lay suuli ji. Boo faatoo, boo feebaree fii, ñi ngay fenal noo lay seeti. Kon na bàyyi fen yi te di toog di wax dëgg. Gis nga nit, sa intérêt, sa intérêt bu mu la tax ngay lor ay bakkan. Gis nga ministre bi ñu jox ay milliards mu war a defar, ministre de la santé bi ñu def ay milliards mu war a defar hôpital, mu lekk xaalis bi, ak ki nga xam te ne day fen ngir askan wi loru, nu koy jox xaalis, moog ministre booboo yem képp. Dégg nga ma? Ndax képp koo xam ne da lay fen ngir lu la reyee, wala day fen ngir yow loo loroo, moo kanu jox xaalis mu lay liggéey noo yem képp. Gis nga ki lay liggéey ak ki lay wax lu ñaaw ba pour nga dee, ak ki lay fenal ak ki lay sosal ak ki lay defal lépp, boo leen calculer même àtte la. Ndax ki lay liggéey daa bëgg nga torox, ki lay fenal daa bëgg nga torox, ki lay sosal daa bëgg nga torox. Ndaxte lu rafet lu mu seen si yow da koy jéem a ñaawal. Ki lay liggéey noonu la mel, ki lay liggéey noonu la mel. Lu baax lu mu seen si yow dana la fexe liggéey ba loolu yàqu.
Billahi.
Gis nga am na yu nga xam ne dañ koy jël toujours par terme. Gis nga am na lu nga xam ne am na iñaan yu nga xam ne am na iñaan yu nga xam ne mën nga ko comparer ak kuy liggéey doomu aadama mu dof ak mu torox. Ndax kiy toog devant la télé di wax wax yu wax, di wax lu nga xamante ni wallahi lazim bu ta bu waxuma sax ak biir bàmmee la, mais bu ko nit tiimoon ak pistolet wala tiimale ko ak paaka teg ko, wallahi lazim moo weddi wax ji yëpp. Kon yeggaguñu biir bàmmeel. Le problème qui se pose que mooy ñaata yoon lañ fee woo nit mu toog si télé bi fen ba toog, nga dem sa kanam justice di ragal, di wax naan li ma waxoon nii jéggal, di wax di jooy bay génne baqata, te pourtant yeggagoo suñu borom. Nigam loolu nga ragal te yeggagoo suñu borom, te yeggagoo mbugal suñu borom. Dëgg la wala dëgg? Li nga toog fii di fen nii, dem di ragal juge boobu noonu, di ragal juge boobu, te pourtant ragalagoo sa biir bàmmeel. Mu ne nga juge boobu nga ragal, war nga mën sóoraale sa biir bàmmeel. Na kooku yaa ngi dund, mu ngi dund, te day faatu nga faatu, day faatu nga faatu. Waaw, jarbaat. Mais gis nga man dama xam non du question de réewande de. Bu mag la.
Continuel.
Complexe yu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Ndaxte ndaka nga mën a toog di ñeme Yàlla, bëgg di ragal ki nga xam ne dalay àtte, te xam ne kooku bu ëllëgee suñu borom da koy àtte.
Toma por culo ngeen woon ndayam nii rek, astaghfirullah. Allo, gis nga ki nga toog di ko sosal ak di yàq deram, Yaa ngi koy yokk tuyaaba di yokk sa bopp bàkkaar. Ki nga toog di ko fenal, yaa ngi koy yokk tuyaaba di yokk sa bopp bàkkaar. Ki nga toog di ko waxal lu dul dëgg ak di ko loo ko mënti defal, yaa ngi koy yokkal lu baax te di yokk sa lu bon. Te nit, gis nga, ñàkk fayda weesootul. Ñu naan nit ku nekk ak kanam. Nga jël kanam, nga jël sa kanam lëndëmal, jël kanamu keneen di leeral. Mooy lan? Di ko waxal lu bon, yaakaar ni yaa ngi waxal sa bopp lu baax. Loolu tu te trompes, tu te trompes. Adduna doxewul noonu. Te balaa nga xam ne adduna doxewul noonu, ku si faatu xam ka nag. Te biir bàmmeel amul réccukaay, biir bàmmeel amul réccu, biir bàmmeel amul réccu. Loo fa jëfoon rek moom nga fay fekk. Te paa bii nii moom sóoraalewul ni adduna bi moom day dee. Te am na ñu nga xam ne danaa la xamal leen de, sóoraale tuñu Yàlla, sóoraale tuñu yonent bi, sóoraale tuñu Sëriñ Tuubaa, sóoraale tuñu kenn. Ñoom seen yoonu bopp la. Ku si dee nag dana wéyoog suñu borom. Suñu borom dana ko wax li mu doon dox fan la ko teg. Te paa boobu noonu la mel. Paa bi nekk na naafeq, naafeq su nga xamante ni lu bon si Sénégal paa boobu bokk na si. Paa boobu lu bon si Sénégal paa boobu bokk na si. Xaw ma nag xam ngeen nga gauche, xaw ma leen ko droite, mais di gën a bon si Sénégal paa boobu bokk na si. Ndax yow ma naka nga mën a nekk, naka nga mën a taxawaay naafeq bu toll nii? Ñun la àdduna jàmm lu waaye am jàmm ak gën. Foo dégg coow demal nga dem defar. Mais paa bi mosoo gis fenn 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 fa nga dégg coow paa bi dem di ko defar. Heure bu fa demee ay topp naan dafay porte plainte ay Mia Guissé, ay topp naan xale bi li mu sol si kilibam, ay nangam ak nangam. Yow seetaan loogu nu la kilib dañ ne la sa waay jaamul Yàlla te Yàlla tax.